Ah kay, koy nuyu. Allo Ami, Ami, yaa ngi maa dégg? Ndeysaan.
Aziz, yaa ngi maa dégg? Ma ne Aziz moo nekk koo xamante ne they need more of Aziz in
Ah kay, déggaatuñ la.
Waaw.
Ami, dégguñ la. Ami, yaa ngi maa dégg? Oh, network problem again. Gaa ñi, gis ngeen kooku, ndaanaan bu mag a mag a mag ci biir Gambia, ñu ko ay
Ndaanaan bu mag a mag a mag a mag. Ba pare xolam bi moom mooy Aziz la. No, no, no. He is just he
Ndeysaan, am na koo ko bokkal de, am na koo bokkal. Aziz mooy ñi ña dambel. Moom bu déggee turi Aziz rek, moom dafa kontaan. Moom Aziz mooy mentoyam, mooy stayam. Every day mu celebrate Aziz. Ahankay, ñun ñëpp, man moom dama ko dee ne mooy suma boss, mooy suma mentor. Wallahi, suma star la ma dee ooyee. Ñu ngi koy ñaanal parce que moom koo xam ne Aziz Wilane nekk na koo xam ne ko inspire nañu ñun ñëpp. Moom ñun ñëpp suñ role model la, parce que moom ni mel biir Gambia moom rek la. Aziz, moom laa dee xool rek ne moom du moom moo bugg a mic, moom mic ko bugga, parce que fu mu téye mic rek, wallahi di nga xam ne ndaanaan egsi na, te ndaanaan nay wax te am moom kenn du moom, moom it du ñoom. Moom benn la ci biir Gambia. Man loolu dama ko gëm. Aziz Wilane benn la ci biir Gambia. Tey mu taxaw di la celebrate, celebrate bu neex bu rafet bii nii. Ami, lan nga feel foofu noonu am Aziz li mu wax ci yow noonu? Ami, muubal, muubal. Xam nga ne li nga am ni tey, nit ku baax nga moo tax nga am ko de. Mbaax rek la ko may. Sa yaaya ko liggéey. Waaw, du ma géwél de, du ma géwél, waaye li nga am tey sa yaaya ko liggéey. Wax dëgg ne Yàlla, sa yaaya ko liggéey. Waaw.
Dëgga.
Waaw, ak sa xaat.
Dëgga, loolu gëm naa, loolu gëm naa ko. Aziz suma mentor la. Aziz is a mentor. Aziz moo tax sa ak boss rek laa ko dee oo. Aziz moo tax nag ma meet suma sister bi di Fatim Baji. Aziz moo tax ma xam Fatim Baji.
Ndeysaan.
Ñàkk a iñaan nag ba bugga dee. Suma charity bu ma def, Aziz saw the video on Facebook, mu consult ma straight away.
Ahan kay, mooy Aziz. Déggaatuñ la.
Ne ma ne.
Ahan kay.
Yaa ngi maa dégga? Mu naan ma li nga def rafet na.
Waaw.
Waaw, mu consult ma, naan ma ne li nga def rafet na. Mu ne ma ne bugga naa ma seet naka la ñoo mun a liggéey.
Ndeysaan.
Yaa ngi maa
Waaw, ñëwaat na, dafa demoon waaye ñëwaat na. Waaw. Ami, hello Ami. Oh, Ami breakaat na foofu noonu. Xam naa ne Aziz, Ami, yaa ngi maa dégg, Ami?
Waaw, maa dégg.
Waaw, aca jekkalil, waaw. Ndeysaan, breakaat na foofu noonu. Ñu dugaat rek ci waxtaan bi tuuti. Mooy ni ma ko waxee rek, Aziz Wilane moom ndaanaan la, moom ñëpp la bugga, ñëpp lay jàppale. Kum ci téye rek nga ne waa man la gën a téye bugaati. Mooy ni may wax rek, moom kenn la ci biir Gambie. Kenn boo ñëwee Gambie, boo ne Aziz, bala ngaa ne Wilane sax ñu ne la Aziz Wilane. Ahankay, yal na Yàlla yàggal ay fanam fii nii, parce que nekk na koo xam ne ku ñàkk ki ñaan la. Ñëpp aar bi mu nekk moom, ñëpp la ci yaatal, ñëpp la ci ene, ñëpp la ko eenee. Foo mun a nekk, boo ko koolee nga laaj ko advice, Aziz daf la see jàppale. Ami wax nag koo xam ne man moom laa dee ooye maay Gambian Lady Diana. Man maay Gambian Lady Diana, mooy Fatim Badji. Ahankay, kooku moom xam na loolu ci man. Man moom laa dee wax ne moom mooy dox nanka, wax nanka, def nanka, play nanka, ree nanka, woy nanka. Non, kooku dafa naan nanka sax. Lépp lu muy def nanka la koy defee. Man dama ne woon ne lady laa, waaye keroog laa ba ma tasee Fatim Badji first time ma toog ak moom, sa laa xam ne njëkkite man duma lady. Si laa xam ne man paako laa. Parce que Fatim Badji boo tasee moom rek nga xam ne doo lady, parce que lady dangaa am étiquette, dangaa toog toog bu jafet, danga non lépp a ma baax. Non Badji, yow xam nga man xam naa.
Jàmbaar la.
Jàmbaar la, suma Lady Diana. Man dama ko dee ma ne moom mooy suma Lady Diana. Man xam naa tama tuddee ko loolu. Soo bijou naa ko mu Badji Badjis, noonu laa ko dee ooyee. Waaw Ami, yaa ngi brigade foofu de, ñëwal. Hello Oli, thank you. Waaw.
I just hope, leena rek laa bugg a wax, I just hope Aziz Wilane, I just hope Gambia, I hope ne affaire Aziz Wilane, I hope ne Gambia dinañ ko jox opportunity ñu celebrate ko whilst he's still alive.
Oh, we are going to do that. Wallahi, we are going to do that. Man loolu moom fe bés buñ koy def dinaa ca taxaw. Dama see saf sàppa taxa ci rib. Aha kay, dama see saf sàppa taxa ci rib, wax dëgg neex Yàlla. Loolu moom wax nga lu am solo. Waaye fi mu nekk nii, comme que time bi mu ngi ñoo jaamu, balaa ñu time bi di jaamu, balaa Ami di ñëwaat, ñu playaati beneen vidéo boo xam ne xëy na moom bu ñëwaatee toog seetaan ko, bu ñëwaatee oo suy seetaanaat live bi dina gis loolu noonu. Ami, ñu play beneen vidéo. Waaw, ñu play laat la beneen vidéo right now, yeah?
Waaw, baax na, ok.
Ma Lady Diana laay.
Hello, happy birthday, Ami. This is a special message to my very special sister, who is very kind, who's very caring, who's very loving, who's very sincere. On your special day, as a queen that you are, we celebrate you. We appreciate all that you do for all the foundations you support, especially Join Hands to Save a Baby. I've had the privilege of working with you with that and talking to you about it, and the passion and drive that you have is phenomenal. We appreciate you and just pray for you for long life and good health on a day like this, 10/10/20, and pray that many more years will come your way and many more people will benefit from your kindness. Celebrating you and thanking Fatmata Koka for organizing this. We have to celebrate us, queens. Take care.
Ah, cum ma baaji baaji baa ngi noonu. Ahankay, wax nanka, dox nanka, def nanka, naan nanka, lekka nanka, smile nanka. Non, Fatim Badji, yow xam nga man xam naa. Man wax naa la ko, yaay sama Lady Diana, yow maa la jërë def la fii. Non, Badji Badji, wax naa la ko de. Moo tax keroog bu ñu amee suñ ndeysaan Penc Mi Show ba ma koy commencé, wana suma first interview si Fatim Badji bokkoon na si. Mu nekk nag xale bu yaru, nekk nit koo xam ne ba mu nekkee ministre sax yëgut boppam, mu jël ñu rek buggal ñu boppam. Wallahi, foo ko oo mu uyu la. Ndeysaan, mu nekk one of the youngest ministers si sa West Africa. Non, Fatim Badji, yow xaaral ma noppi, su ma buggee wax ci yow fii du jeex. Bés bi bési Ami la de, waaye am na ñu nga xam ne suñ fi ñëwee taxaw ba wax rek, foog ñu wax ci ñoom. Non, Badji Badji, maa ngi laa ñaanal te yal na la Yàlla jubale sa jëkkër jooju noonu ak suma njaboot boobu noonu, sa doom yi. Xam nga ne man suma grand kids lañ man, yoo xam nga man xam naa. Kon nag gaañi, yéen mi jotee dugg si léegi rek, tey nag suñu interview bi ñu am nii tey ak dama ne sa celebration la, dañoo celebrate Ami Jaaju, dañ koy sargal di ko celebrate. Ki ñoo wax tey Ami Jaaju la. Ami Jaaju nekk ku nga xam ne moom tamit keneen ku am respect si nit la, ku am itte si nit la, ku yëg nit la. Ami doo ko omu tànqam lu la mukk. Man moom laa dee wax ne ndeysaan moom maa ñe dembel, ñoom Queen Elizabeth la leen jur. Ñoom dañ dem ba suñuy wax, gis nga, bul fi indi fi opera, Badji Badji, bu fi indi fi opera, bàyyi waxi opera bi. Man wax naa ko de, man suma first lady nga. Ku nekk da nga am first lady, te man yow yaay suma first lady, Fatim Badji. Man loolu nëbbu ma ko. Axa kay, Ami Jaaju nekk nit koo xam ne dama dee ne moom moo maaññe dembel, ñoom queen bi moo leen jur, nekkuñ seti queen bi, ñoom queen bee leen jur. Suñuy làkka seen angale ni leen neex lañ ko làkkee. Ami ku la wax ne jaar na fii yëpp ak suñuy làkka angale tey. Yes, Mata, Mata, how are you, Mata? I've been trying to call you, Mata. Man Mata gi ma dee wax rek mel ni amee ma ngénte ak Mata lii man. Ah non, Ami daf ma dee fata Mata, waaye tey si suba sax eew na rek bàyyi ma message: "Mata, Mata, dama sona, I have to sleep for an hour." Non, man li ma Ami Jaaju di def ak ñi ña dambel next life ñi duma leen xam. Non, Ami, soo paree nga déglu li ma fi wax yëpp, li ma wax yëpp fii pour yow tey, soo ko dégloo di nga réew wa dee.
Xanaa déedéet kay. Non, waaye dégga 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 dégga, network bi tey nag daf ma soxoree nag. Ah non, daf ñu soxoree trop.
Non, Ami, dama la wax gaay naka nga ma dee ooyee: "Hello Mata, Mata, tey dama sona, Mata, but you right though, Mata, can we postpone it?" Ma ne waaw, yéen Ami Jaaju queen ngeen ko jot ndax siti sweet siti queen bi la tax. Xam naa miss ka ko. Fatim laa fi play video am léegi, mu wax lu nice si yow, but you gonna have to go back and listen to it. Waaw, fanaa da nga war a am soo ko dégluwaat sa vidéo bi, because sa vidéo la.
Soo paree, Ana sax bay tooj Ana mu ne joolaa tubaab nga.
Kooku suma baby sister la, kooku fii la nekk fii. Xoolal.
Ah kay, ah kay, ah kay.
Kooku suma baby sister la, kooku fii la nekk fii, fii.
Ah kay.
Fii.
Ah kay, xam naa ne jotuloo déglu lu Fatim Badji wax, waaye yaa ngi ko doon seedeel lu rafet rek. Waxal ci moom tuuti, su ko defee ñu daal di move on, because ba léegi Gambia laa nekk ak yow, dugaaguma England sax si ñi laa sargal ba tey. Léegi maa ngi Gambia ak yow. Ma ne Nubian Queen, bul ma fi ooyee mata de. Waaw, ma ne nga wax tuuti si Fatim Badji rek balaa ñoo xuus.
Fatim Badji, comme nu ma ko waxee rek, Aziz moo ma boole ak Fatim Badji.
Ndeysaan.
Fatim Badji, the first time I met that girl, we had straight connections, you know, straight connection.
Same here.
You know, straight away. There was no like liki laka fele dugg na fii génn na fale. It was straight connection. Te connection boobu moo fa nekk ba saa si Yàlla tey, you know, respect la ma jox to the fullest, you know, te Yàlla xam na ne wax dëgg neex Yàlla bañ ko tamit neexut de. Wax dëgg.
Munu, non, doo ko mun. Non, dégg loolu ma la wax, xale bi daf dee wax nanka, def nanka, toog nanka, wax lekka nanka. Non, Fatim dama ko mere bés boobu, ma ne ko Fatim, non, xam naa nit kuy wax nanka ak dox nanka, waaye Fatim lekka bi sax dafa am ewee. Fatim su téyee fourchette bi nay def.
Yeah.
Paaka bi nii la koy def. Man maa ma téye paaka bi naan nii, Fatim naan nii, ma ne ko Fatim, hôtel bi mënuñ fee toog ba ëllëg, lekkal ga.
Jàmbaar la, focus.
she's Kind.
Dafa pare, dafa focus, intelligent. Man, I like people that teach me something. I like people that I can learn from, people that I can inspire, and they can inspire me back. And Fatim is one of those people.
She's an inspiration. She's a role model as well. I really admire that lady. Anyway, Ami, léegi yaa ngi ñu ngi dugga ci waxi England, nga nekk England. Dream Deco dugga nga si, Dream Party Deco dugga nga si. Struggle, did you face nga any challenges? You know, now let's talk business. Gambians and business. Obviously, every Gambian that have a business anywhere in the world, you face challenges. Yan challenges nga doon di face bi nga starté di def, because bokk nga ci ñi njëkk a ràññee ci décorate. Loolu moom man mun naa koo wax, bokk nga ci, waaw.
No, Dream Party moo nekk deco business bi nga xamante ne was the first business to be launched officially and registered officially and launched officially successfully in the UK. May jërëm nag askan bi, macha Allah. Wax dëgg ne Yàlla, askani Gambia bi bàyyiñ ma ma weet de. Tima.
Déedéet.
Askan bi su ma waree wax lu ñaaw si ñoom, du ma jig sax, honestly, like, dañ ma jàppale torop. I don't know what I've done for them to actually, you know, have so much belief in me. Waaye for some reason, man daal awma lu bari lu ñaaw lu ma war a wax si ñoom. Obviously, in each business you have challenges. Waaye man suma challenges were, you know, mainly not ci art bi daal. Xam nga ñi nga xamante ne, xam nga, nga nekk jigéen, nga nekk ci art bi di def yeneen yi, nga mel ni góor, xam nga, you know, daf dee am moments yi nga xamante ne, you know, a strong woman, you know.
Ah, network problem again, network problem again, network problem again. Hold on foofu. Network problem. Ami, Ami, yaa ngi maa dégg? Ami? Ok, luusaat nañ Ami foofu rek tuuti rek. Network bi nag moom mu ngi ñoo jox problème bu graaw a graaw a graaw, waaye tey ñoom Ami?
No, Ñëw na waat. I don't know.
Waaw, ñëwaat na.
Lool.
Waaw, bala ngaa jekkali foofu rek, Ami. Hello, Ami? Waaw, bala ngaa jekkali, am na ku nekk si line bi ku la bugg a surprise. Dama war na jël video, but she had a terrible headache all day today. So xam nga man dama ko yab, ma ne ko yow lafal rek, yow bàyyi nga ñëw call si line bi. So moom ubbil naa ko line bi, yow xamee nga voice am bi, déglu ko moom tam mu wax. Caller.
Happy birthday.
Birthday to you. Ma ne comme que Ami dafa wéy, ma ne damaa wéy.
Ma ne kenn stopu la, kenn waxu la dara, yow woyal rek. Non, suma doomi queen bi, woy, woyal, woyal.
Waaye su ma gisutee heart ak tàccu du ma wéy de, damaa bàyyi de.
Yow kenn joxu la heart.
Man du ma am.
Kenn joxu la heart. Yow mënuloo. Ami, xam nga kan la?
Xamee ma baat bi ba léegi.
Ami, xamewuloo baat bu naxari boobu. Blame ma la.
Xamee ma baat bi.
Waaw, ma ne Kola woyalaat. Nit ñaa ngi sànni hearts, woyalaat.
Maa ngi déglu.
Happy birthday to you. Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ma remix ko ndax?
Waa, remixal.
Non, non, su ma remixee rek du baax, ñëppay daw.
Ami, Ami, ba léegi xamuloo kan la.
Non, xamee gu ma ba léegi, bilaay Tima.
Ma ne Kola, waxal sa tur, waxal sa tur mbaa nga bàyyi woy bi.
Man la Racky maa ñiiñaa Dambel.
Musoo. Suma xarit bi mënul woy. Man wax naa ne next live Yàlla bu ma tasee moom, parce que du mën a nekk suma xarit. Woyloo nga ko tey live, Ami. Non, bii dañ break record fii su fi emee sax.
Ndeysaan, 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 ndeysaan. Non, bii neex na, bii neex na, bii moom. Bii nañ ko tegee boor, bii neex na, bii jeex na, bii su fi yemoon sax mu dee.
Tey te yow tey dafa am headache nag, te yow tey mënut a wax bu bari sa ndeysaan, di suma dafa am headache, ma ne ko waa baalal naa. Moom dinaa ko call. So ñi ñëw, go ahead. Say.
Ami woy na, foog ma woy. Fatoumatta, Fatoumatta rafet na trop, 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 trop.
Ndeysaan.
Because man foog naa ne this is a long time coming, honestly. Ami is an amazing, amazing woman. Man duma de, xaw ma sax fan laa war a starté pour wax the story Ami, because there's so many stories that I've shared with Ami with regards to being inspired and motivated by this woman. Foog naa ne the first time bu ma meetee Ami, it was Interface, mu ngi leen doon defaral decoration. Ma gis Ami nu moo liggéeyee, and then after years later, gis naa ko su moo def decoration am bi, Ami du toog, du lekka, du naan. Dafa liggéey ba mu pare, mu soog a toog. And I love that. I loved her determination. And then dañ dee wax, and then she tells me her story, like what she's saying today, and she inspires me. Ami, Ami, oh my goodness. Ami, you're an amazing woman. You're an inspiration. You know, you motivate and lépp lum def nag, xamal ne ci xolam la ko tibee.
Tibee, yeah.
Because I could remember years ago, ñu tasee Gambia, ñu toog ci biir moto bi. Ami, yaa ngi fàttaliku time boobu? We sat in the car. And daf ma indiloon, fekk man maa ngi nekkoon Gambia, so mu ma indiloon something lu ma needee woon from UK. And then mu ñëw, mu ma explain daal, ne ma, Ñiña, if I tell you what happened, dafa am benn Brikama Health Center, foofu laa dee nekk tay yi. Ma ne ko, ah. Mu ne ma, Ñiña, su ma la waxee jigéen ñi nuñ dee sonnee, you know, when they're giving birth. And then she told me a story boo xam ne for the rest of my life, it's not ne daf ma haunt, waaye I think about it, and when I see what she's doing, I know where the inspiration comes from. You know, she told me ne dafa amoon jigéen buy wasin, and then electricity si saa si it went off. Gaa yi amuñ incubators, they didn't have anything, and she was there, she was present because dafa demoon pour volunteer.
Ndeysaan.
And then she started calling NAWEC, muy jooy di call NAWEC, di wax góor bi si NAWEC bi ne, "What do I have to do? This baby is going to die. Let's do something. Let's do something." Mu ne, Ñiña, you can hear the way the baby was breathing, ne kii dafa need oxygen. But because of lack of electricity, unfortunately, that baby passed away.
No.
But Ami was like, "Ñiña, we need to do something. I have to do something." Fu ma nekk nii, mu ne dafa jëndi woon rods la xawma pour health center bi, because she wanted to get, dafa door building am bi. And 7 years later, Ami, you are doing phenomenal. You are achieving, you're changing people's lives. You've achieved so much. I love you. I appreciate you. Maa Ami duñ dee wax lu bari de.
But dinañ am benn 1, 2 months boo xam ne, but when we catch up, she motivates you, she inspires you, she tells you about things that she's doing. Te loolu daf dee tax yow si sa boppa you think, "Whoa, I need to get up and do something, man. This woman is, she's just phenomenal." So I mean, happy birthday. I celebrate you. I appreciate you. Amuloo morom, wax dëgg neex Yàlla. And I know there's loads of people ñoo xam ne they love you equally. Thank you for inspiring me personally with your story, with me seeing how you've worked so hard. Yal na la Yàlla gën a jàppale. Lépp loo xam ne bëggoon nga si sa xol, Yàlla gën la ko ubbil, because yow, naka la ko, naka ni ko Aziz Wilane waxee rek, sa xol dafa yaatu. When you do things, you don't do it for Ami Jarju. You do not do it for show. You do it because you're inspired. And tey, all these people who have come today and ñu ngi wax sa affaire, ñu ngi wax all these things that you've done, is because they know foo ko tibee la. It's not for show for Ami. Trust me, it's not for show. Ba pare Ami, lépp lu moo def, foog mu boole ci ay nit. She doesn't want to go forward alone. She wants to carry people with her. And that is why man, Nyenya Dambell, I love and respect Ami Jarju. Ami Jarju, have a happy birthday. Enjoy yourself and spoil yourself nag. Tey nag bul liggéey de. Non, tey liggéey, liggéey rek nag. Moom liggéey rek, liggéey rek.
Oh, Nina, you made my day. You made my day. You made my day.
Have fun.
Thank you. Thank you, Nina. That was my Koka Rahman.
Thank you so much, Nina. Thank you so
Ami, déglu, déglu. Mu ne doy lu wut de. Mu ne dafa def a closing song.
Xanaa déedéet kay. Kon ñëwal, ñëwal.
No, closing song bi man foofu laa doon jógee rek stop live bi. Ma ne Nina, génn suma live bi.
Na ñëw, na ñëw. May ko chance rek, may ko chance rek. You never know.
Love you too. Thank you.
Bye, you guys take care. Bye-bye.
Ok. Waaw, kooku mooy Nina Dambel Muso, moom itamit mu ñëw indil ñu the Muso Media House. Yéen ñëpp gis ngeen ko, gis ngeen Demba lim defa Demba Konta. It was really beautiful. We're looking forward to more of those. So guys, mooy ni ma leen ko waxee, I gave you recommendations. Man maa recommend ngeen dem di seetaan The Sister Show. Ñiña Dambel is in the building. Moom tam dee leen koo seetaan, you'll be inspired. Seetaan leen Ami Jobe YouTube am bi, seetaan leen Safi ak kii nii Aji's Boutique. Ñooñu tamit they will inspire you. Ñii man maa joxe recommendation bi, they are doing crazy stuff. So lifin Ami, ñëwal, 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 waxal ci Ñiña, waxal ci Ñiña.
Ñiña, mashallah, you know, moo tax ma ne la man askani Gambia ji aw ma seen fay Tima, wax dëgg neex Yàlla. Bu ma starté the charity, yeah, bu ma starté the charity was back in 2013. Waaye maa ngi ko def quietly, di def suma yeneen yi ba bu ma starté Deco bi, the second year of the anniversary of the Deco, ma ne suma boppa ne, you know what, I'm doing this charity which a lot of people around me, they know about it. Moom xam na ko because dama doon waxa moom. So the second year of the anniversary of my event management bi, ma decide pour turn ko into a gala night pour raise funds towards the charity. And ma approach Ñiña pour mu ñëw host lifin bi, event bi. Ndeysaan, comme nu waxee rek, Interface la ma njëkk a meet. Mu gis nu ma liggéey, xam nga, mu xam nga, mu lifin daal, moromi jigéenam, mu ngi def yeneen yi, mu naw, xam nga, you know, téye ma from that day, you know, and every event bu ma def to raise funds, this girl would come. I think lu tax ma gën a jàppa Ñiña mooy suma third year anniversary bi, mu ngi just am doom time boobu noonu, mu ngi just am doom, liir bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw. Xale bi sax su amee 1 month sax, kon xam naa ne ëpput 1 month. Waaye fekk suma event baa ngi ñëw, Ñiña ne ma ne, "Ami, I'm gonna come and I'm gonna do your event for you. Yeah, I'm gonna host your event." Mu enu liiram bi, ndeysaan, si seeda boobu noonu, mu ñëw war a bàyyi first doomam bi, muy war a look after doomam bi pour moom mu ñëw hostal ma. Kon nga xam ne Gambia ñor nañu bari. Kon nga xam ne
She's a star. She's a star too, but I don't celebrate her. Man, I don't celebrate her. She's supposed to celebrate me. Man, I'm not celebrating you, Nina.
I equally celebrate her. You know, man fanaa nit ñi xam nañ loolu si man sax, I celebrate her every day. Waaw.
Waaw.
So,
ñu bari. Go on, go on, sir.
waaw, Ñu ngi wax léegi si Dream Party Deco challenges yi. Yaa ngi wax ne waaw, yaa ngi gërëm Gambien yi parce que ñoo si jàpp ak yooyu. But let's continue with that now.
Okay. So si, anyways, so jàppa nañ si de, Gambian si daal ñooy nag, ñoom dañ dee wax ne dama leen dee inspire, waaye ñoom tamit inspire nañ in many ways, because ñu bari ñu jàppa si suma business bi mooy organizations yu bari fii, ñu dee def seen events yi. Definitely they knock at my door at all times pour support suma business bi, which is from Yaram Arts, because ñoo fi dooree cultural event bii nii. May jërëm Jog Malik nag ak ñoom Yamu Fay, ñoom kii Emma Jatta, seen groupe bi yëpp, bàyyiwuma kenn. Ñu fonk ma lool nag, gom ma nag si lu may def nag, teg ma nag foo xamante ne kenn mënuma faa wàccee nag si biir Yaram Arts. Yaa ngi maa dégga. Seen every year event bi maa koy cover. Ma ñëw nag Kombo Sillah nag, Bristol nag, ndeysaan, ñoom tamit ma bokka si. You know, nga ñëw si Sukuta, kii, Sukuta seen diaspora lifin bi, organisation bi, ñoom tamit the same thing, you know, ñëw si organisation yu bari, Grab Gambia, you know, you name it, organisation yu bari fii. Nga ñëw si Wakefield seen jigéen association bi, you know, ñoom Maymuna ñëpp foofu lañ bokka, Kunsa nekk seen lead. Xam nga ñu bari bari ñi nga xamante ne organisation yu bari fii. Definitely nga ñëw si Daayira Alaaji Malik bi Birmingham, ñoom Jaawo fii, you know, seen daayira ji, you know, in seen dëkk bi, naka la tuddaati sax? Seen Jaawo bi, ay Yàlla, jooyloo nga ma bépp suma boppa bi léegi, munatuma remember.
Lii la ma nit ñi dee xasee bër bu set. Lii la ma nit ñi dee xasee bër bu set. Mu ne ma yow yaay def loolu nit ñi lu nekk, Fatmata. Léegi tey sa plateforme bi nit ñi daw fa, ku ko mën a jooy dina jooy.
No, yow foog ñu interview la yow. Yow ñu interview la. Billahi, ñoom Jaawo tamit, ñoom tamit seen daayira ji, xam nga, you know, daayira yu bari fii, you know, jàppale nañ ma, jàppale association yu fii, association yu bari, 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 bari. Mun naa wax ne 90% or 95% of the associations here, you know, wéeru nañ si man, ma di leen, ñu xam nga, ñu ma jàppale, ma di leen jàppale, you know, masha Allah, ma di leen di ñaanal nag, wax dëgg neex Yàlla, because ñoom ñoo jàpp suma business bi ba ma mun a def si lu ma def si charity bi.
Ah kay, Anna Sarr mu ne the Gambian Association in Manchester celebrates you as well. So mu ngi laa wax loolu.
Waaw, Manchester seen association bi, waaw, definitely. Ñoom tamit wax dëgg neex Yàlla, you know, def nañ seen wargal, especially suñ GNF food distribution bii nii. No, dëgga, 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 si Gambian community bi, ah, waaw, dëgga, dëgga, léegi-léegi di nga am sa own personal experience with, you know, certain people. Loolu moom is personal. But when it comes to community support and, xam nga, jàppale ma, am na ñi nga xamante ne ñu ngi suma gannaaw guddee bëccëg. Su ma demee quiet sax, billahi wallahi talaay, su ma la joxee suma password nga dugga si suma Messenger bi. When I go quiet, people text me underneath to say, "Yaa ngi quiet this, we've not heard from you. I hope you're okay." And these are just not friends de, ñi nga xamante ne, xam nga, you know, kon nga xam ne am na ñeneen ñoo xamante ne jege ñuñ la, waaye ñu ngi la amal xol boo xamante ne bugga nañ laa gis ngay jóg di dem di def every day, ñu ngi laa gis ngay smile di def yeneen yi. Billahi wallahi talaay, sant naa Yàlla si askan bi. Waaw.
Ah kay, waaw. Kon ñu joxaat la keneen koo xam ne rek moom itamit, wax naa la tey dama la pareel. Tey dinañ la celebrate ba nga mel. Sa jëkkër moom wax naa ko tey mu baalal ñu, tey maa la moom. Tey ñaan naa ko loolu.
Ndeysaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Fatmata, dama doon ñëw pour wish Ami Jaaju a happy birthday. Di ko ñaanal Yàlla gudda fan, wér ak wérle. Fatmata, tey yaa ngi celebrate jigéen ju jara celebrate. A lady of substance, somebody who is a doer, somebody who can move mountains based on her determination. Ami Jaaju, bi ma ko xamee ba léegi, liggéey laa ko xamee ak jom. She is one of my Models in terms of Gambian women ñoo xamante ne tooguñ xaar góor gu leen jox, waaye ñefeel seen boppa. Kon ñu ngi ko ñaanal Yàlla, bésam bii yal na doon ay bési bési bés. Yàlla def jàmma ak taraanga ak sutura gu bari, may ko xéewal ak gudda fan. Ami dafa tax ma proud of Gambian women, ndax koo xamante ne la dafa takka ndigaam, jël jom ak ngor def ko ngànnaayam. Ami liggéey la xam. Soo fekkee jigéen ji fu moo demee di decorate ay halls, di dawal van after hours, maa ngi laa wax ay gaamo ay 2 o'clock, 3 o'clock in the morning, di enu ay throne chairs, decoration materials yi muy use ak yooyu, di enu di teg, nga xam ne jom ak ngor rek moo ko waral. Te gis nga, ñépp xam nañ ne Europe gi dañ fi ut si, waaye gis naa koo xamante ni bu amee fukka lekka juróom, juróom yi mu gestu Gambia. Liñ dee wax ne kër bu ki xesew na, waaye fa la dëkka. Jigéen ji loolu la wone. Ami, it's one of a kind. Kenn la koo xamante ne bariwul morom. Li olof naan, yàppa yëpp bu meloon ni res, paaka du ci am yoon. Gor a ngi nii, ku baax, ku tabee ngi nii, ku am sutura, ku bugga doom aadama, nit koo xamante ne lépp lum am, fu mu dégga woy ñàkka wala ay jigéen ñu nekk ci tolof tolof wala ay xaleel, Ami Jaaju ekkati na dërëmam def ci. Kon Ami Jaaju amam ak taraangaam lépp pour Gambia la. Ñu ngi ko ñaanal Yàlla nag, bési juddum bi yal na ko màggal ci at yu bari. Yàlla bàyyi ko jëkkëram ak njabootam, bàyyil ko fi yaayam it, ndax dundi yaayam am na njëriñ ci moom, ndax doom ju nekk sa yaay mooy sa ndëgër laay. Kon ñu ngi ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fekk yaayam. Ñu ñaanal ko nag bu baax a baax a baax a baax, business am bi mu toog ba nekk ay empires, ndax business boo xamante ne jël na ci ay Gambien di liggéey ak ñoom ci lu ma óor. Kon Ami Jaajo, happy birthday.
Oh, that is so sweet.
Man maa doon receive tey videos yi, bi maa receive videos yi, bu ma dégloo bu Ibrahima Jawo, I had goosebumps and I cry. Yoo xam nga dama gaaw a jooy. I cry because dafa dugga si suma yaram bi.
Yeah, to be honest.
Waaw, dama ko déglu word for word, word for word laa ko déglu. Mu wax lu neex, wax lu daw la yaram, wax loo xam ne jigéen bu ko dégg tey, bilaay bu la nawutoon sax naw la, parce que waxuma ne amul, waaye jafe nañu am suñ góor ñi ñu appreciate ñu wax ci ñun lu mel nii. Kon Jaawo moom itamit ñu ngi koy ñaanal, yal na ko fi Yàlla yàggal, parce que saa yu ibee gémmiñam génn fa kaddu rek, dafay nekk kaddu yu nga xam ne macha Allah, macha Allah. Ami, waxal ci Jaawo ba pare ñu dal di xuus nag ci yow ba léegi.
No, Jawo moom is a brother, period. You know, ñoom Jawo ñoo nekk ñoo xamante ne dañ war a am pour celebrate leen whilst they are alive. You know, nit la koo xamante ne Gambia moom, ku ko xamut tamit dégg nga ko ak noo nekka nekka xaleel, you know. Mu bugga ma lool nag, parce que mbugel nekk na loo xamante ne doo ko jënda te doo ko, mbugel si xol lay jógee, mënuloo koo jënda. Te mbugel nekk na loo xamante ne mata doo ko mun a noba tamit.
Déedéet.
Mënuloo koo noba. Ma di ko jërëm, wax dëgg neex Yàlla. Jaawo si lu ma ne, su ma ne cëpp rek mu ngi ci biir. Understand nga? So seen daayira ji in fële Nottingham, seen every year gàmmu, wax dëgg neex Yàlla, bàyyi wut ma ci gannaaw, seen imam bi ak the entire, you know, gàmmu seen members yi. Maa ngi leen a jërëm si support ak jàppale ji ngeen jàppale jigéen bii di Ami Jaaju, macha Allah, muy def lu mun rek si askan ji, because man tamit soo gisee may def yeneen yi, lu may def si askan ji ak nit ñi nuñ may jàppale, loolu moo ma nekk di ma empower, di ma motivate tamit. Ndig askan ji suñ turnee their back on me, duma am the strength to carry on. That's the fact. Waaye jàppale ji nga ma jàppale won ma ne li ngay def, wallahi dañ la si naw, Ba pare, xam nga, dinañ la jàppale. We'll do everything to support you. That is a motivational tool and that keeps me going. Jigéen yi nga xamante ne ñu ngi wasin, jigéen bu fi wasin rek, wallahi mun naa taxaw ma door suma dena bi ne si askani Gambia bi, 95% of jigéen ñu fee wasin yëpp, suma business lañ dee use. Lan moo tax? Jox ma leen lu ñoo lekka, jox ma leen lu ñoo dégga mu neex leen, jox ma leen loo xamante ne, xam nga, kenn musu leen koo jox. Te jiñ am si man te wallahi Fatoumatta, yoon bii, Yàlla moo ma ci teg te pare naa pour dox ko ba bés buñ ma dugal si suma baameel bi. Dara duma faxatal.
Ndeysaan, ahankay.
Askani Gambia mooy man, man maay askani Gambia.
Wane nga ko.
Te dina bés buñ ma dugal si suma baameel bi, wallahi, kaddu boobu noonu man maa leen ko jox. Te li tax may fiil loolu noonu ba ma di ko war a def mooy ñoom ñoo ma won ne dama leen taxaw te ñu gom ma. Gom nañ ma de, dañ ma gom, dañ ma gom te fiil naa ko.
Ndeysaan, ma jël benn comment. Aji Rohi mu ne, "I don't know her, but happy birthday to her and many happy returns, inshallah." Kii koo xam ne xamut la, mu ne suma sista bu baax la, mu nga dëkk America. Maa ngi ko nuyu, Aji Rohi, di nuyu ay sistaam, ñoom mengeeg ñëpp, maa ngi leen ay nuyu, di leen jaar bu baax. Ndeysaan, mu binda loolu ci yow. Loolu yëpp lu la ko may tey sa mbaaxaay la ak nit ñi liñ la seedeel fii tey. Man suma bopp ma seedeel la dara. Ami Jaaju, def nga fi lu rëy. Waxuma ne def nga fi lu fi kenn deful. Loolu boo ko waxee nit rek yaa ngi koy jay, waaye def nga fi lu rëy. Boo amee ay morom it bariwut. Parce que bariwut ñu gis ci suñ society koo xam ne dafay liggéey di delloowaat. Yow loo liggéey danga ko liggéeyalaat askan bi, parce que liggéey loo ko sa bopp, gisuñ la nga sol ko. Man dama laa wax suma digg rek ngir Yàlla tax ni man ci li nga liggéey, su ma ko doon liggéey, man Pape Diagne may ñawal, Pape Diagne designer ba ca Amérique moom may ñawal. Naa ko loo xam ne nit ñi liggéey naa ko, waaye Ami koo wax ñu ne Ami dafa simple. Loolu moom seede naa la ko te yaa mu fay ñoom, yaa mu fay ñoom Ema, duñ ma bàyyi ma kenn mukk. Loo liggéey delloowaat ko askan bi. Kon dañ laa ñaanal Yàlla rek mu bàyyi la ak sa sago. Te li nga fi wax léegi, yal na Yàlla guddal say ay fan, parce que yow ñàkk la ci suñu société bi wóorul, yow ñàkk laa xam wóorul. Kon yal na la fi Yàlla bàyyi jekkalil. Loolu foog ma boole ko ci, dama ko ci bëggoon a boole rek.
Amiin yaa rabbi. You know,
Ndeysaan.
I'm speechless. I am speechless.
Yaa ko fi liggéey.
You know, jigéeni Gambie yi nag, ñoom si suma xol lañ nekka. Ñu ne nit ki fi nga jógee, boo xamee li nga fa bàyyi dem, li la fa yóbbu xam, you know. Foog naa loolu mooy suma determination, because suma life journey dafa sori te dafa metti, te lu ma ko wax a wax a wax, duma mun a wax ba nit ñi understand mettitaay. Moo tax ma ne la dama face mettit, experience ko ba ma si derkis, ba nga xamante ne léegi mettit sax su ma ko amee dafa nekk a short period of time and I am done with it because sonalatuma.
Ndeysaan.
So loolu moo tax ba nga xamante ne su ma gisee keneen muy dem through mettit rek, dama dee xam, because dunda naa ko. Ñaaka, xam naa ñaaka. Te da nelaw xaaji guddi nga jóg, taw di taw di sooteeku ci sa biir, si sa kaw. Dunda naa ko. Ngay tëdda di xool moon bi through ci sa roof bi. Dunda naa ko. Nga tëdda ba xaaji guddi doo mun a nelaw, nga jóg xiif. Dunda naa ko. Nga toog ngay gis ay nit ñuy ànda seen siblings yi di def everything, Nga gis leen ñuy sol asobi because of siblings lañ, naka siblings lañ. Man awma woon loolu. So loolu moo tax nit ñi understanduñ why I go this far. Munuñ ko understand. Suma charity bi, pour ma set up ko, it took me a trip to that hospital pour dem seet suma jabari mag bu fa wasin. Waaye the moment I step in there, I realized things were not right. And that connected me back to my past. Nurse yi ak doctors yi di ma explainal seen obstacles, challenges yuñ dee face. Bu ma eggee ba ma wàccee wolis bu ma jëlee fii pour suma jabari mag bi, ñu ne ma dafa wasin, ma yóbbu wolis bi, ma ubbi wolis bi, fu ma taxawee di dress xale bi, nga gis bot yi yëpp yi ñu xool. I knew that things were not right. To them, it was so fascinating. Then I realized, no, I started talking to nurse yi ak doctors yi ak jigéen yu fa nekka. Keroog walis boobu noonu dama ko jël yëpp seddali ko ci room boobu noonu. Falaa jóg ma ne non. Yàlla def nag suñ benn neighbor mu ngi doon liggéey si lopitaan bi. Lopitaan boobu noonu ñu ngi ko wax Awa. Léegi-léegi suma speech si di nga dégg Awa Sala Ba, Awa Sala Mané. Awa Sala Mané nag mu suma neighbor la, suma kër foofu Farato, moom mu ngi doon liggéey Brikama. Ma dem si moom, ma ne ko Awa, ma ne ko ne dem naa seen lopitaan bi tey, mami mu ngi fa amoon doom, te moom moo ko fa yóbbu woon sax. Ma ne ko ne waaye lu ma fa gis fe lifinut daal, xam nga, you know, that was in 2013. Ma ne ko ne I have to do something immediately. Loolu moo indi charity bi. And it connected me back to man suma childhood bi, ñàkk a am siblings. Man remember naa maa ngi mag, suma yaay am, xam nga, mu ngi biir last biiram bi boobu fekk maa ngi xala mag tuuti, mu dem pour wasin twins, mu am stillbirth si wanak. Si wanak ngay dégg sa yaay di dem through yeneen yi, di fight for her life, unexpected birth. Xale yi nga xool leen nii dunduñ, ñuy forcer pour nokki, duñ mun a nokki. There is no chance. Nothing is more painful. Léegi-léeg nga toog nga xalaat, daf de dafa metti xool. You have, foog nga dunda ko pour nga mun a understand, te foog nga dunda ko pour mu mun laa keep motivated, foog nga dunda ko pour nga keep it rolling. You have, foog nga dunda ko pour nga mun a understand ñooñu seen pain bi. Foog nga understand, foog nga dunda ko. It's too painful. Nothing more painful. Moments yi nga xamante ne di nga mun a gestu, nga naan, "Okay, this is the moment that I need a sibling here," and you turn around and there's nothing there. It's hard. Te loolu moo ma dee drive. I don't want anybody else to feel what I feel. Jigéen yooyu noonu dañ deserve biir wasin, amee seen doom yi, yar seen doom yi, ñu li njëriñe. Man tey suma fi nekkutoon, suma yaay fan la doon nekka? Doom yooyu lu ñoo nekka ëllëg kenn xamu ko. So lu may ñaan askan gi rek, nañ boole loxo yi. Kenn mënut koo yóbbu de, ñaari mënuñ koo yóbbu, te division yi nii, section si mënut a yóbbu dëkk boobu. Indi leen seen loxo yi ñu boole. We do one big thing in every sector. Ñeneen ñi nañ féetoo education, ñeneen ñi nañ dem health. The government is doing, they should do better, they can do better. But us as citizens too, we have a role to play. We cannot sit here and watch certain things happening and putting back the responsibility in their hands, in the hands of the government. Ñoom nañ def seen def, ñun tamit nañ def suñ def, ñu egga ci digga, ñu dajee ci digga. Or else that country is not going nowhere. It's not going nowhere.
Ami, xam nga lu ma la bëgg a wax? Ami, jooy yi laa bëgg nga daga.
Ami, bi maa ñëw ci toogu bi tey, aji Ami moo ma make up. Ami, soo paree nga defa ma GoFundMe, ngeen fay suma make up bi, suma make up bi yëpp yàqu na. Aji Ami, dama ko order mu make up ma. Ami, yàq nga suma make up bi, ndeysaan. Masha Allah. Ah kay. You're amazing. You're amazing. Ami, and I read earlier, Anna Sarr mu ngi bindoon ne you should write a book. It's, man, I don't even think a book will be enough. You should write books. I mean, you have different journeys. Nit ñi dañ ne dañ am benn journey, but dama ne yow sa journey dafa different. Li ma fi gis tey mooy dangaa dem ba nga feel ne you got there and then you have to start all over again. Man, to me, you're still hustling because whatever you have is not enough. I can see that because you're giving it back.
Yes.
And I don't ever see you have, yow, du musa enough. I will never see you build a palace and Amis. Man loolu believe ma ko. Even soo build palace boobu, I can see people living in that palace with you. You are one in a million. You are one in a million. Yal na la Yàlla lafal cat, xale bu ndaw nga nag. Li nga mun, yal na la ko Yàlla gën a doolele, parce que sa li nga def, ñi ko dee def duñ dee, du fekkut ne ñu bari sa story leen jaar. Déedéet. Waaye yow fi nga jaar, nga bañ koo bàyyi, parce que foog naa loolu comme li nga wax rek moo la indi ba ngay continuer, parce que saa yoo lekkee xalaat ne am na, amoon na jamono lekkuloo woon, nga xalaat beneen xale la. Saa yoo tëddee si a comfortable bed, nga xalaat the bed that you slept in, you have, nga feel ne da nga war a help beneen xale la. Saa yoo xalaatee li nga wax si sa yaay, di nga feel ne foog nga help beneen jigéen buy wasin. Kon Ami, yow du musa enough pour yow. Ma gëm nag seddel la benn wax li nga wax, te ma feel ne ñun ñëpp dañ war a def loolu, mooy ne booloo mooy doole. Yow kenn mënuloo ko, te def nga lu baree baree bare. Ami, yéen ñaari nit, dama leen dee xool, dama leen, man Fatoumatta maa ko, dama leen ñee, muy yow ak Sey Touré. Li ngeen mun, seen morom a ngi fi, seen ay morom munuñ ko. Yéen Yàlla bàyyi ak seen bopp, parce que li ngeen ay def, wallahi, ñi ña Dambel wax na ko, Ibrahima wax na ko, te xol bi la dee jógee. This is not for show. Kenn du la mun a xoolaati ne this is for show. Kenn du mun a xoolaati Sey Touré ne this is for show. Wallahi, yal na la Yàlla bàyyi sa boppa. Yow ñu ngi lay ñaanal, Ami. Léegi, bala ma la koo laaj sax, yow wax nga ko li tax nga dugg si charity. Yow wax nga ko. Su ma la ko delloowaat baak rek, kon wax bi du jeex. Waaye bëgg naa nga wax si charity, si charity yi nga def tuuti, surtout bi nga xam ne ñun ñëpp gis nañ ko. Bi nga taxawee ne ñun ñëpp ñu booloo nekk benn, mooy bi ngeen def seen big charity bi fi passé nii, bu fi yaagut nii. Fi mu nekk sax maa ngi xala lii, ndeysaan. Non, suma xol bi maa ngi jot bi, bilahi, GNF bi, waaw. Bëgg naa ñu waxtaan ci tuuti. Nañ ci waxtaan. Waaw.
Waaw. So GNF bi tamit naka la ñëwee, it was the same thing, you know, life experience, you know, reflecting back in the past. Obviously, si lockdown bi, ñun ñëpp gisoon nañ fii di panic, you know, ñu, you know, ba gaay annoncé ñu lockdown bi at the beginning, nit ñaa ngi doon dem si supermarket bi di wàcce bagage yi. Benn bés rek ma dem pour jënd bagage, even though maa ngi am xaalis, but I did not have much things that I needed, you know, in the house. So at that spot, maa ngi xalaat, okay, you know, man maa ngi ni, maa ngi am xaalis in the middle of UK, you know, fi nga xamante ne, xam nga, you know, like, I have the money, but I cannot get what I want. You know, what about in the next few days? What am I going to do? You know, su fekkee ne mënuma génn ñëwaat shopping, you know? Then my mind went, okay, if we are struggling over here, you know, even though ñu ngi am xaalis, what about ñi nga xamante ne ñu ngi Gambia, di struggle each day, di dem di jaay, because xam naa lu fa nekk, you know. Man suma holiday yëpp in the Gambia si community bi laa ko dee spend, across the hospitals or, you know, si community. So I know the struggles, you know, the challenges that people are facing, you know, in terms of, xam nga, you know, ta affaire yi lekk ak yooyu noonu, naka lañ dee feedee seen family. Te I was part of that journey. I was part of that story. Nga xamante ne xale boo xamante ne yaa ngi dem si kër gi, xamuloo ndax sax pot mu ngi fa pour nga toog lekka. So ma ne suma bopp ne ñi nga ne xam ne ñi nga xamante ne dañoo dem jaay si marché bi, Ñu war a jaay, am seen profit bi at that spot. Profit bi la ñoo jël jënd seen poti maalo, xam nga, am luñ ci teg pour dem, you know, dundal seen jaboot yi on daily basis. Su fekkee ne lockdown bi mu ngi am Gambia, I started wondering how the community would cope, ñi nga xamante ne they will be affected that way. So I came up and I said, you know, I couldn't sleep just because of just that experience of going to the shop, you know, and not being able to get what I wanted, you know, even though am xaalis bi, I got into that panic, you know, panic situation bi nga xamante ne I couldn't cope. Then I came, ma ne suma jëkkër ne, you know, I just wonder how people would cope in Gambia though, like ñi nga xamante ne dañoo jaay di jënda di dundal seen njaboot yi. Ma ne ko ne I feel like I want to do, and then I started reflecting back in the past, those days when I have to go to bed and sleep and wake up because I'm hungry, there's nothing to eat. Bés bi nga xamante ne dama war a am pour lekka mooy, you know, jambanduro boobu bu ma la doon wax, suma yaay di ko baxal ba suusal ko, léegi-léegi mu suusal ko def fa ne dafay neex ba bëgg a dee nag nga lekk, waaye nag it's not strong enough pour mu hold sa biir bi. Nga xam nga yaa ngi xiif, yaa ngi understand. So maa ngi naan, no, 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 I have to do something. Te dama nekk nit koo xamante ne ma may askan ji tuuti. Gis nga, léegi-léegi Yàlla dafa sànni dara si sa kanam pour yow nga put one and one together, nga realize ne you need to act. So situation boobu noonu it was one of them. Dem naa ma ñëw, Yàlla def nag ma start di reflect ci suma past bi, days yooyu noonu nag. Then I started getting a bit emotional about it, you know, the pain started coming back. Ma ne suma boppa ne, and then it took days and it wouldn't come off my mind. And I was like, I gotta do something. I have to do something. Then I called a friend of mine, you know, Nene Bojang, you know, ma ne ko, yeah, ma ne ko ne, I've been thinking about this and I have strong feelings about it. I can't stop thinking about it because it's making me reflect back in my past, you know. So ma ne ko ne, I need to do something. And then I reached out to other people, you know, and, you know, everybody that I spoke to was very supportive, but people were reluctant to kind of the unity part of it, you know, not everybody. Certain people were reluctant because, xam nga, you know, people had their own personal experience and they have a right to that. But to me, I felt like I had a duty of care to still continue to encourage them and say, the past is the past, you know, but doesn't mean you just can't do the right thing. You know, I feel like, and then some people say, do it, you know, you got your charity platform, do it on your charity platform. Ma ne leen, no, my charity platform is my charity platform that is supporting women. But this issue is particularly for the nation.
Yeah.
So let's take it national. Let's take it national. And then when we take it national, then that's where it's divided, you know, si diggante suma charity ak this particular initiative. You know, I wanted nothing to do with my charity. Let it be national so that everybody, that's what I kept saying. I want to bring everybody under one umbrella. I want to see that everybody feels being part of it rather than, okay, charity Ami Jaaju la, mu ngi def lii, moom ak teamam bi, ñu ngi def lii. Then people would become, xam nga, dañoo, keneen dina bugg a ñëw, xëy na dafa hold back, not because buggut a ñëw, waaye dina xalaat ne, okay, it's personal to them, maybe I might not fit in very well. Loolu moo indi loolu. So I started reaching out to people. I put it on Facebook. You were one of the people that I tagged. And then, yeah. So
you even, besides all that, sir, besides all that, you still called me. You reach out to me.
I still called you. Yeah, I called. Yeah, I call a lot of people. I call a lot of people. You know, majority of the people that I tag, I reached out to by phone as well. You know, and then I said, you know, I gotta keep going. So I Say Touré and Babu Sala, Babu Njai Sala, and also Yunus Haidara. And, you know, because This is what people need to understand, is that when you have something or you have an initiative, don't think just you need to bring the people who are close to you or your friends or family. You know, if you want to be successful in something, look at the people who have the skills in that area.
Yes. And that's why Babou Njie Sallah came in, because he was one of the first that I know that did a successful GoFund. So you did your calculation right there.
Exactly.
Yes.
And Babu, I have never, like, connected with Babu before this, you know. Moom mu ne xamee na ma si, like, Yaram Arts events yi. Waaye I saw him on Facebook and I saw once what he does, you know. So I don't think I've ever spoke to him before this GNF, but I rang him through Facebook. Ma ne ko ne, you know, I need to talk to you. This is the initiative that I have and I need you on board, you know. Xam nga, you know, ma ne ko ne, no, it's not happening. You're coming in, you know. So, you know, yeah, and I moved on to the next level. I went to Sey and I said, Sey, you're gonna drop what you're doing and you're coming in. We gotta serve that nation. Moom tam mu drop everything that she was doing, mashallah. Ma di leen ñaanal nag, ñoom ñaari. The same thing, Yunus was in the Gambia, but I reached out to him a million times before I got hold of him because of the network. But I said to him, I need you. You're needed. You're needed. And I reached out to many people and they straight away answered to the call, mashallah. Ñëpp ñëw nag, you know. Then when we started the fundraising, that's when Nene said to me, you know, is it okay if I reach out to Essa to see Essa Faal, to see if he can donate something? So si la Nene reach out to Essa Faal, mu ne ko ne, Ami mu ngi def lii with the team. I was just seeing if you can donate something to it. Moom tam mu am xol bu baax nag, Essa Faal. Xam nga, mu ne, okay, I would not only donate, but I will come and participate.
Participate,
give my digital involvement. This is what brought Essa Faal into the picture.
And it was a good thing because I heard, because when I call people in Gambia, and I'm like, xam nga dama dégg kumpa. Ma ne, waaye léegi Essa Faal moom lan la leen fa defal si lii bi? They're like, you know what? Toppa ñu rek emut foofu de. Essa Faal, there are certain shops, when you guys go there, you get this discount because Essa came with them.
Ahankay, ahankay, ahankay.
I mean, it was a good move.
Yeah, definitely bring na a lot. A lot of people also donated because of him tamit, you know. Yes. And then also, you know, then I came up with another plan because you're here at the background, even though you've delegated all the tasks, but you're sitting at the background trying to see where the issues might be popping out and you're trying to fix it at the background. So I'm thinking, you know, this is a nationwide campaign as we intended. So what is the next move? Even though we have the GoFund, say, Babou Njie Sallah is dealing with the GoFund, and he did brilliant. That guy is amazing, Babou Njie. You know, Sey is brilliant, you know, and then you have Siam, who Essa brought in. She was controlling the entire finance, you know, like, she was, Siam moo dee def entries, you know, ñun suñ raise fii, man, I did not, dama bañ ba nga xamante ne, I don't even know how much is raised. Even though I initiated the whole thing, dama delegate everything to them. Babu and Sey, even Sey lum raise yëpp, it's not direct connection to me. And I adore them. They too, yeah, xam nga, ñu liggéey ko wholeheartedly, xam nga. Luñ raise, Babou Njie dina ko withdraw, mu send ko Gambia, ñoom Essa dinañ ko receive, then pay ko into the account, and then whatever needs to be purchased is purchased. Siam is busy logging everything that we receive and everything. Alhamdulillah, the accounts are all up to date. Serve nañ to the last, ñu ngi ñëw pour def suñ final closure bi, conclusion bi in the next probably 2 weeks. We would be coming out to face the public and, you know, share what we've gathered, how we served, and what is left, and how we spend what is left. So the suñ last distribution bi, we still had money left, and that money was 280 something thousand. That money was still in the account until recently we decided What can we do with that money in order, because dañ jógee si final distribution bi, lu tax ñu dem quiet is because dañ jógee si last distribution bi, Essa yaayam feebar.
Feebar, waaw, ndeysaan.
So bam feebaree, he has a lot to deal with. Mu wax ma ko personally, and I also don't want to come in public and declare that. Si biir group bi sax, I did not declare it because it's confidential. So we had to deal with it behind scenes and people asking questions, why is so quiet, even in the group? And I still have to find a way to cope with it, but I wasn't prepared to spit out the real.
But Ami, loolu, xam nga indi woon na tuuti wax génnoon na, whether it is true or not, people don't know. Because ñu jékki-jékki rek toog rek ñu ne, ah, yëf si tas na because of A, B, Z, Z. Ba yow yaa ngi wax ne yow sa own lifin, yëfi Essa Faal bi bokk na si li tax ngeen waroon a, ngeen take on that break. So,
No, no, no. There was no tas. There was no tas in this.
Okay.
I can guarantee you that. That was in every mbooloo boo gis dina am lu tuuti loo xamante ne, obviously ñun ñëpp judoowuñ benn place, yaroowuñ benn place, jikko yi duñ benn. Mbooloo su, you know, ñu ne mbooloo su neexee dina tas, su naxaree tamit dafay tas. Waaye bii nag tasagut de, bii tasagut, mu ngi fa ba léegi. Waaye lu happen mooy, you know, mbooloo boo gis dina am dispute. Waaye we have a strong team bi nga xamante ne nii, we were so focused and we know what we doing and the reason, the purpose why we doing what we doing. Understand?
Because a lot of people came out of it. So loolu moo tax nit ñi feel ne dafa tas. Because I don't want to name names, but am na ñu bari ñu ci génnoon after. Jarul may toog fii di name names. So loolu tax nit ñi fogoon loolu. So waaye jarul sax ngay dugg si yooyu, comme que nga ne tasut rek, tasut. Because ñun bëgguñ mu tas, na continue rek, alhamdulillah.
Ma wax la leena, anybody ku génna is because that's their choice. Is their choice. Te nit ki am nga right pour dugga si feena, am nga right pour génna. Waaye the purpose is to serve that nation, and we were so focused. There were leaders to that purpose. Te leaders yooyu noonu, they're still together. And we have a supportive team bi nga xamante ne they were also behind us. And without that team, we could have also struggled. Understand nga? So
Ma ngi laa dégg, dafay suma lii bi.
So mbir mi daal loolu la, waaye mbir mi tasut de. Te du
Waaw, ok. Yàlla bu mu tas, Yàlla bu mu tas. Tas daal bëgguñ ko fee dégg. Ndeysaan.
Non, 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 non.
Anna Bina na mu ne Dr. Tall too was great si team bi. Dr. Tall did very well.
Waaw, maa ngi ñëw, moo tax maa ngi ñëw, moo tax maa ngi ñëw, because we have a ground team. Yaa ngi ma dégg, maa ngi naan ground team ba pare continue di wax. Pare nguma. Dr. Tall was part of the ground team managers, you know, and he did amazing because xam nga lan la, dafa waroon a ñib si sax ba ma buñ starté lii. Ku nekka def na amazing from Ndey Jobaate to, you know, Nene Lulen, ñoom ñëpp ñu ngi si groupe bi. Understand? Ba saa si Yàlla tey si management group bi, many of them are there.
Are there.
Yaa ngi understand?
Yeah.
Nga am Yasin, the chef, the cook. Ku dee def, everybody contributed their part in there. Te I am definitely appreciative from the bottom of my heart.
Yeah.
Leena la daal, nit ñi, there are certain people ñi nga xamante dem, they would, dinañ gis a scenario from a distance. That's what the English
Ñu ne langa ja tas na. Hello, Ami, yaa ngi break foofu de.
Waaw. So ñu ngi participate nga, you know, ñoom Jaawa ñi ñëpp, Ami Bella, ñoom Jatukan ñi, association yu bari yi nga xamante ne dinañ génn si ñu ñëw leen.
Ah, Ami, yaa ngi breakaat. Ami? Waa, danga doon di break, waa, danga doon break, yeah.
Ñoom ground team bi, without the ground team, ñun duñ doon achieve suñ goals yi. Without the ground team, te ground team boobu noonu, Yasin moo ko manage on at the beginning. Yasin moo ko manage on at the beginning, and she did a fantastic job. Yeah, I understand. Then doctor then took over. Doctor Tal. Moom moo took over. Understand nga, ba fa Yasin lifine. And Doctor Tal did amazing because mu ngi waroon a ñib si sax Sweden, waaye initiative bi bu ma ko koolee, ma wax ak moom, mu ne ma gonna cancel my flight. Mu cancel flight am, mu stay to coordinate the team.
Ndeysaan.
Esa ñëw, Esa bokk si, ñu def ko face of the organization or face of the campaign. Mu bring a lot nag, ñoom Lala Touré, ñoom Assis, you know, and you know, it's xale yooyu noonu, only God can reward them.
Ami, ñoom kaa ma dimbale la. Kaa ma dimbale la. Soo limee di nga juum fii de.
Waaw, bàyyi ma def ko nii rek. Ñoom ñëpp.
Waaw, bàyyi ko nii rek. Ñooñu sax, ñooñu they did from their heart. So they don't even need you to lim them sax. So soo limee, nañ ko bàyyi noonu rek.
Waaw, nañ ko bàyyi noonu rek, because su ma starté di compter team bi sax dafa bari bari. Waaye xam nga, dafa seeda xol ba nga xamante ne il faut daal, foog nga ñamal tuuti nag, ba pare nga kóot ñëpp nag. Soo ku ma ci munta tuddi, ñoom Aïssa Secka ñëpp nag, xale boobu noonu, kooku tamit keneen ko am jom la, macha Allah. Ñoom Fat Jaañ, su ma tuddee rek, ko xaw ma yemale ko fii rek.
Yemale ko fi de, baax na. Yaa ngi di tudda léegi tey ma ne tudduloo ma. Ma kay bokkuma woon. Jërëjëf.
Ñëpp def nañ seen waala. Ñoom Sali, non, team boobu noonu ba léegi mu ngi fa nag. Ku wax ne dafa tas, yow yaa tas de, ñun tasuñ de, ñun ñu ngi fa.
Tasuñ de, ah. Waaw, ok. No, nit ñi daal lañ génn seen génn, nit ñi foog ne dafa tas, nit ñi dafa am ñu génn, nit ñi fa dafa tas. So léegi leer na, tasut. Ñun we are here to celebrate you. Ay waxi tas sax duñ ko waxaat léegi.
Fi mu nekk nii, ñu ngi dugga si masque yi, because xaalis buñ desee 200, ma wax ko fii, xëy na nit ñi jéem a xam tuuti rek, you know, balaa ñoo génn. 280 something thousand bu des, dañ ko invest into 10,000, over 10,000 mask. Yooyu yëpp ñu ngi ko ñëw war a, you know, jox ko education, because school yi ñu ngi ñëw ubbi, you know. So it was a suggestion ne we can actually share those masks with the education department pour ñu mun a protect suñu students yi tamit in school whilst they're back in school. So that's where we are at. So we would come out more to talk about that. Waaye tasut de.
Waa, déglu fii nag. Bàyyi tas bi, Ami, Ami, tas bi jaala naa ko. Bàyyil waxi tas, lamba gi tasul.
Man fu ma nekk du tas, Fatmata. Fu ma bokk du tas.
Foo bokk kay tas, déglul.
Jërëjëf Fatou Rahman Kuka ci sa taxawaay.
Waa, déglul.
Salaamaaleykum mbokki déglukat yi, mbokki seetaankat yi. Jërëjëf Fatou Rahman Kuka ci sa taxawaay ci askan wi. Tey nag ñu ñëw ci Ami Jaaju nga xam ne tey moom la ñoo berndeel, muy borom bés bi di celebrate birthday am. Jigéen ju am maanaa, jigéen ju takku, jigéen ju farlu, nekk a very dynamic lady. Ami Jaaju taxawal na réewam, bi na ay maternity wards yoo xam ne di jàppale jigéen ñu néew doole ñi, naka noonu xale yi nga xam ne seeni waajur dafa dëddu, ak ñëpp koo xam ne ku néew doole, di yëngatu lool ci askan wi. Ci jamono yi nga xam ne feebar bi ñëw na, bokkoon na ci ji nga xam ne amoon nañ xalaat bu rafet pour taxawu dimbale ñi nga xam ne maanaam dañ néewle pour yëfi dundu. Mu nekkoon projet boo xam ne wax dëgg ne Yàlla doxoon na, am na maanaa ak ànd ci ñi nga xam ne wax dëgg farlu nañ lool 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 lool. Tey nag bés bi mooy borom, kon nag ñu ko ñaanal mu celebrate ko ci at yu baree baree bari. Ci Angleterre gi, Ami Jaaju dina yëngatu, ñëpp gis nañ ko ci wàllu décoration. Képp ko am xew, soo ko ooyee dina la defal saa yoo génnee sa xol sedda. Dafa fekk ne waxtu wee ñu ko mayut. Tey tamit mënuma def live parce que vidéo ni kon live vidéo lay def, waaye nag dama am teexa teexa. Kon nag maa ngi koo ñaanal mu celebrate birthday ci at yu baree baree bari. Lépp lu mun ci at yii nii, at yi ñëw, yal na ko, yal na raw. Yàlla jàppale ko, ndax ku bugg a waajur la, ku bugg a yaayam la, ku bugg a familiam la, ku bugg a ay xaritam la. Kon nag Ami, dafa fekk ne waxtu wee gàtta, waaye ni kon mun nañoo wax ba suba du jeex. Kon nag ñu ngi laa ñaanal nga celebrate sa birthday ci at yu bari. Yàlla jàppale la ci sa yéene yi nga am ci sa réew ak yi nga taxawal pour sa réew.
Allahuma amin. Allahuma, kooku Ami chéri la.
Gis nga tey moom, gis nga tey dama la jekku, tey dama dem si sa ay nit rek. Di jël di jégal ñu bëri daw ma ci ñoom. Tey dama la jekku de.
Oo ko yow, bu ma amoon 1000 may la 1000 bi yëpp.
Defal GoFund rek, Ami, bul ma wax boo ma amoon 1000, defal GoFund dina ñëw. Ah, yow tamit, ah Ami, boo ootee ni ñu uyu la waay.
Baax na, ëllëg rek ma start GoFund bi, yow bu wax dara.
Ndeysaan, gis nga Ami Chéri moom tamit mu celebrate la, mu nekk koo xam ne moom tamit dama ne another pillar si society. Ami, ku bugg a wax ci Ami moom tamit doo fi jógee, moom tamit liggéeyam ci aar bi yàgg na fi depuis ca Gambia ba léegi. Ndeysaan, ma fàttale ko time boobu nu mu daan def théâtre ak ndem si Yàlla ñoom Everybody Mbay, ñoom Anti Eva Sarr, di leen wax ne yéen leen Yàlla xare àjjana te yéexee ñu suuf seere seen kaw. Ma jëlaat di occasion pour nuyu nag Nene Bojang bi nga xam ne moom nga fi tudda bu yàggul, borom Mamos TV, ñu ngi ko nuyu moom tam, di ko sargal, di ko seet bu baax a baax, di nuyu Nene lu laan kan. Non Ami, yow nit ku baax nga, lu baax rek ngay am, parce que tey gis nga de, waxatuma rek nit ñi la ñëw seddal lu baax, ñi seetaan tamit ñëpp nekk na ñoo xam ne ñi nga xam ne ñun ñëpp xam nañ leen, ñu ngay demandoor ak ñoom ci ay place di fo ci Facebook bi di ree, ñëpp a ngi fii di la celebrate. Kon Ami, nga ci ngaalaama, loolu laa la mun a wax tey. Léegi Ami, wax nañ ci charity yi nga nekk di def, wax nañ ci lu bari li nga xam ne yaa ngi si yëngatu. Waaye foog rek Ami, as a woman, am na foo xam ne of course face nga fa benn challenge bu nga xam ne dangay toog di wax ne, "Oh my God," you know, lan fan nga jaar fu la métti gannaaw sa métti yi nga lifin ci sa liggéey ba nga ne, "Oh my God"?
Loolu moom du ñàkka.
Du ñàkk.
Waaye balaa may jàll dem foofu quickly, ma celebrate jigéen boobu noonu ku jógee wax shortly rek, just for 1 minute.
Kay, ñëwal.
Ami Chéri, soo déggee Dream, moom mooy suma twin sister bi si Dream Party bi, masha Allah. Mu doon jàmbaar nag, te ku déggu la, dafa déggu torop. Bam jàppee ba saa si Yàlla tey bàyyiwut benn boor, masha Allah. Ma di ko jërëm nag si jàppale bam jàppale business bi. Moom moo xam lu mu bugga si xolam bi, yal na ko Yàlla defal, incha Allah.
Amiin, amiin yaa rabbal.
Billaay, chéri, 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 suma tooma, masha Allah, si suma xol bi nga nekka, boot nga ma, rogante nga ma. Waaw. Yaa ngi dem de, dégguma la de.
Waaw, déedéet, maa mute woon. Yow Ami, da nga bari nit, macha Allah, car macha Allah. Dafa am ku doon call si ron, dafa am lu ma doon lijjante, waaye sotti na. Su sotti rek lifin. So ñu indiwaat la keneen ku la xam ne celebrate na la. Kooku ba ma ko koolee ne ko dama bëgg a vidéo, mu ne ma, "Hey sis, sis, man munuma ay vidéo. Hey sis, sis, bàyyi ma ma call." Ma ne ko suma système bi du dee jël call, du dee jël audio. Yow jéema la ñëw nga, because su ma ko waxoon loolu du wane boppam. Waaw, ak Ami boppam dañ koy gis, xam nañ ko. Ñi ña dambe daf dee wane boppam, dañ koy gis, xam nañ ko. Waaye kii ku special si man la, mu nekk nit ku baax, nit ku ma bugga ba ñëpp xam ko, ma bugga ko rek te Yàlla tax. Mu nekk nit koo xam ne boo waree toog fii di wax si moom sax du baax tey. Waaye ku ragal vidéo laa laa wax ni Ami tey.
Dafa mel ni suspect naa kan la nag.
Maa ngi def short video bi tey di ko defal suma sista di Ami Jeeju. Tey la birthday am, di ko ñaanal lim bugga si xolam moo ko xam, yal na ko Yàlla defaral. Di kontaan nag, kontaan naa trop, because lii nit ku baax moom fii nga xamee nit ku baax. Tey ku dugg si Facebook bi tey di nga xam ne ku baax moo xewle. Ndik Ami Jaaju ku baax la. Ami Jaaju dooleem, xelam ak xolam yépp mu si make sure ne doomi aadama kontaan nañ, especially Sénégambien si. Di ko ñaanal nag si birthday am bii nii, Yàlla mi am fay, yal na ko Yàlla fay. Bépp Ami Jaaju, bépp loo yaaxal ak alal boo jël yaaxa ko si Gambia, si suufi Gambia ak ci doomi Gambia, yal na la ko Yàlla fay lu ko ëppa. Di gërëm nag ki nga xam ne moo jël plateforme am bi di Fatoumata Kuka, jagleel ko suñ sista bi di Ami Jeeju. Waaw, Fatoumata, yow tam kuy jiit jaak, yow yaay jaak, because mënoon nga na la see ñàkk a fekka. Waaye yow it danga nekk ku baax, ku set xol, te bépp ku baax rek danga dee bugg a wone liggéeyam. Ami Jaaju nag maa ngi ko xam 5 years ago, te Te su ma gërëmee Ami Jeeju, gërëm ki tax ma xam Ami Jeeju, di suma càmmiñ, di suma brother, di Ibrahima Jaawo. Jaawo moo ma boole ak Ami Jeeju, introduce ñu in 2015. Waaye xam Ami Jeeju man réccuwuma ko, parce que Ami Jeeju ku baax la, Ami Jeeju ku genuine la, Ami Jeeju nit dëgg la. Nit ki nag ñu ne wax sa mbaaxi morom yaaxut si sa mbaax dara. Ami Jeeju, 5 years ma am moom, xam bi ma xam Ami Jeeju, xam naa ne nit ku baax la ma Ibrahima Jaawo booleel. Ami Jeeju xelam, xolam, xalaatam yépp mu ngi ci make sure ne doomi aadama kontaan nañ. Ami Jeeju su ma amee naxar, maa moom la. Su ma amee bànneex, maa moom la. 2018, 17, London Cultural Week, ma tuddee ko Ami Jeeju. Ma ne man musuma tuddee, this year suma sister laa ko tuddee. Waaye definitely Ami Jeeju dafa def ba dama rus. Dafa def ba ma rus. Amul lu Ami Jeeju defut. Du dooleem, du xalaatam, loo xam ne musuta am, Ami Jeeju def na ko. Ami Jeeju dafa taxaw, dafa maye keroog ba man dama daw. Yépp pour baax rek. Di ko ñaanal nag, parce que fii nga xamee nit ku baax. Ami Jeeju ku déggu la. Lu ko naxari si nit daf koo wax. Soo gisee démba bi ma binda si Facebook page am bi, suma ndeysaan, ma xalaat yu bari, ma jooy. Lu tax ma xalaat? Ma xam ne dëgga, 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 maa ngi gis 12 rek a tëgga time bu xam ma 1 o'clock. Ñu baree, baree, bari di binda. Ku nekk téye stop, nelawuloo, toog di binda. Soo gisee loolu am, Ami Jeeju moo am. Ami Jeeju am join hands, lu nekk la see def. Lu mu ci am, dafa liggéey sax own dooleem jël ko pour make sure ne healthcare system bi Gambia mu ngi work really well. Te loolu nit ku baax rek, ku déggu rek mooy def loolu noonu, bugul ci dara. Own xaalisam daf koo jël liggéey lopitaan. Ami Jeeju Dream Party dëkkoom bi boolewu ko ak kenn. Ñun Yaram Arts, Ami Jeeju musut ñoo charge. Su temps bi jotee biñ ne Ami Jeeju rek, mu ne loo leen am, man ci laa bokka. Te loolu baax rek a, baax rek a fi. Ami Jeeju xaalisam ak alalam boolewu ko kenn. Su ma buggee wax nag mbaax ji ma xam si Ami Jeeju yëpp tey, dëgga dëgga damaa jooy. Ami Jeeju am na xel. Ami Jeeju xam na démba, dafa fàttaliku démba. Fii ku nekk xam na ne jot amu fi, damaa toog sax géej koo dégga, dafa toog, ay sis, Ami Jeeju du ma ooyee suma tur, sis rek la maa ooyee. Te anyway, xaaral ma em fii, because wax su ëppee rek dafa, wax su ëppee daal duy baax. Waaye maa ngi koo ñaanal Jeeju Mambure, li nga bugg si sa xol bi yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defal. Di la wish happy birthday yu baree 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 bari, nga dunda ba dunda sàppi la, yaa rabbi, sa dunda am na njëriñ. Love you.
Waaye yéen wax leen ma ndax ñun mënoon nañoo ñàkk vidéo bu mel nii. Non, yaa mu fay waroon nañoo mën a xañ ñun vidéo bu mel nii.
Bilaay de. Non, man rek. Non, dëgga, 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 ah.
Ndeysaan.
Weetuma.
Weetuloo ci benn boor.
Weetuma. Weetuma.
Weetuloo ci benn boor. Nit ku baax a ngoog, ku set xol mooy Yaamu Fay, ndeysaan.
Waaw, Yaamu, xolam bi dara nekku fa, macha Allah. Comme lu mu wax rek, Ibrahima Jawo moo ma boole ak moom, te bu ma xamante moom ba saa si Yàlla te, macha Allah, jaama ak salaam. Léegi-léegi nag ñu defante ba mu tàng nag, loolu lañ dee wax léegi, dañoo defante ba mu tàng nag, nag mu mel ni dara xewatut nag, ñu delluwaat di ree nag, mel ni dara. Te I like that. Man, I don't like keeping things to myself. Yow mii, bu ma la am, yow, dama am loo xamante ne neexut ma rek, nga xool ndax dinaa ko noppee. Waaw. That's me.
Man loolu laa bëgg a sax si nit. Ndeysaan.
Waaw. So
naka Seka sax, naka kii si Njaga la. Njaga Seka, bul ma dugal ci problème, mu ne man la moo ne ma block Anna Sarr. Anna Sarr nga xam ne moom moo borom bés bi, ñoo moom bés bi. Anna dinaa ko ñëwee ba tey.
Anna si borom bés bi la de.
Anna lim fi comment dafa tolloo. Njaga, Anna lim fi comment dafa tolloo li fi Ami wax. Kii su ma ko fi bloqué tey, beneen World War II laay am, baalal ma rek, ma bàyyi Anna Sarr fii. Anna kenn du ko fi block.
Ma ne, soo déggee ñu naan join hands, am na ñu nekk si gannaaw yi join hands de. Anna Sarr si ñooñu la. You know,
Anna si biir de, nuru na ko, parce que fii ba mu commencé ba léegi Anna ngee bi da Man, Ami, tey danga ekkati ñu bari. Man Anna musuma koo gis suma programme. He, tooñ naa ko. Ah kay, naa ko daan gis, maa ngi koy tooñ. Di ko nuyu nag bu baax a baax, suma sista bu baax si biir Manchester, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Di nuyu waa Manchester yëpp, ñoom rek yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax. Ah kay. Ami, léegi nag time bi mu ngi ñoo bëgg a jaamu si. Time bi mu ngi ñoo bëgg a jaamu si. Waaye ñu ngi ñëw, yéen a ngi, yaa ngi indi beneen initiative about the blood bank. Ah kay, di wax ci loolu tuuti.
Maternal Blood Bank initiative bi dañ ko set up pour, you know, join hands, jàppale jigéen yi ñu contribute si, xam nga, participate suñu wàlla daal si, you know, try pour xeex preventable deaths yi happen, you know, because obviously ñu tamit as a tolof tolof yu bari yi happen si maternity ward si. Te kenn si, sorry, beneen problème si maternal deaths yi happen ni, one of the problems moo nekk lack of blood, you know, ak other minor things yi nga xamante ne they can be, you know, if we implement few measures, na dina hard pour ñu eliminate ko completely immediately, waaye it can minimize a lot, you know, a lot of deaths. So initiative bi dafa nekk loo xamante ne it's there since 2018 nag, it's not a new initiative, and it came on board through collective ideas ak reaching out through research, you know, waxtaan na ak doctors yu bari, nurse yi, jigéen yi seen boppa si askan ji, realize ne blood is one of the biggest challenges, you know, te moo nekk di cause, a lot of it is moo nekk di cause, you know, preventable deaths yi di happen nii. You know, ñeneen ñi ñu ma reach out to, you know, di remember na Ami Diouf, Ami Diouf, you know, mu ngi Facebook, she's one of our biggest supporters, cousin la to Jami Jallow, di jabari kii, jabari Pagore. You know, waaw, Ami Diouf, you know, xam naa, xam nga ko, you know, mu ngi Facebook. So through conversations with different people, you know, ak Nyima, one of the ladies, Nyima Toure, she's the VP's daughter, Vice President's daughter. Yeah. Ñoom ñoo nekk ñi nga xamante ne tamit they have a long, xam nga, xam nañ suma history bi in the UK here, fan la dooree ak fan la ñoom tamit Senegambia Hidden Talent, you know, ñoom tamit use nañ suma service many times. Ñoom, you know, Yankuba Jabi mi nga gis noonu suma Facebook bi, you know, a brother nag mu nekk koo xamante ne masha Allah, moom tamit daf ma bugal boppam, te moom tamit definitely noonu laa ko buggee. So, you know, collective ideas, di collect fii, di listen to people, lii moo tax collaborative work dafa important, because yoo xamuloo yëpp, bokkuloo si lépp, mënuloo lépp, waaye boo dégloo nit ñi, nga reach out to people, they tell you the obstacles, the challenges, you are able to take from here, take from there, take from there, nga listen. Then when you sit down and gather all those information, it gives you an idea of what you can implement pour nga mun a build a, you know, nga implement measure boo xamante ne dafa nekk structure boo xamante ne dina make a big change. Yaa ngi understand? So in 2018, demoon nañ ba bugg a implement maternal blood bank bii nii. Waaye it was gonna be like sensitization, di oo nit ñi, di, xam nga, di leen encourage pour ñu dem lifin, pour ñu dem donate. And it was, ñu ñoo doon war a ñëw pour def start, you know, to do that sensitization with her support, you know. Maa ngi need on support am. Comme lu ma wax rek, you have to reach out to people, you know, te nga gis, dangaa tànn, di nga gis si askan bi ñi nga xamante ne ñu ngi show good interest into what you're doing, and they're willing to go a length, you know, pour support la. You need those people, identify them, reach out to them, listen to them. Maa ngi lifin lii de, waaye yow loo ci xalaat? Borom su la mayee benn idea, you have your own.
You can use hers and yours and make it a big one, you know. So, you know, loolu, you know, nañ try ñu network ba pare ñu listen to each other, ñu involve each other is very, very important. Waaye tamit leena mu ngi si man de, gis nga, mun naa liggéey ak ku nekk nag, waaye su ma gisee ne tamit, you know, obstacle mu ngi ñëw bi nga xamante ne would distract me from this, ay mun naa lambe tuuti rek, ma may yoon tuuti, because suma focus bi mooy to go and make a difference. Te su ma nekkee si route boobu noonu, I am not easily distracted. Waaw. So waaye it was initiative bi nga xamante ne maa am ñu ngi ko waroon a implement depuis 2018. Waaye maternity theatre bi ñëw on board. Maternity theatre bi ñëw on board. Ma demoon Gambia, ma realize ne the maternity theatre was more urgently needed, and it needed funds, it needed focus, need na everything from me, and I needed to focus on that at that point. So, and I come, you know, with people's support, everybody's involvement, xam nga, you know, it was tough though. It was tough, you know, because like ku ma ne woon ne bu ma lay that foundation of that maternity theatre, that, you know, it cost us at least 3 point something million. And to conquer that, it wasn't an easy. Waaye comme lu ma wax rek, with determination, focus, you know, you can achieve anything
that you want.
You can. Trust me. Easily done.
Ami, ma indil la kenn. Ki ma laa indil nii, moom daf ko bañ ba moom suy wax, dama ko dee ne ko, waaye moom tamit dox nanka la, wax nanka la, moom lu nekk am nanka la. Ba léegi-léegi dama ko dee ne ko, waaw, léegi soo dee wax sax, lu ci jar dafa mel ni dangaa jooy si man, yaa ngee jooy ndax jooyuloo. Xam naa Ami di nga war a xam kan la, waaye nag bàyyi ma indil la ko rek moom it. Mi celebrate na la.
Ah, ñu ne kana xewle tey? Ma ne ko Ami Jaaju, Jaaju Mambure, borom Join Hands, borom pas-pas, borom taranga, borom personnalité, yaayi Join Hands, Jaaju Mambure. Ey, bu ma nekkoon géwél nag tey dinaa ko woyal ba ëllëg. Ndigte Ami Jaaju, jigéen ju mun góor la, jigéen bu bugga liggéeyam, fonka liggéeyam, bugga askan bi, bugga nit, yaatu lool nag. Ami Jaaju, tey suñ ne dañoo wax ci moom nag, fii lañoo fanaan, wax dëgg fa neex Yàlla. Ami Jaaju, xanaa ñu ñaanal ko rek, Yàlla may ko fan bu gudda, wér gu yaram, wér ak wérle, taraanga àdduna ak alxiyaama. Ndigte taxawaayam ci askan bi du liggéeyi àdduna, liggéeyi alxiyaam la. Konte nag Ami Jaaju, kenn amul sa fay, bàyyi nañ la ak Yàlla. Just few days ago leen doon celebrate 7 years anniversary of Join Hands to Save a Baby. Suñ ne 7 years, du 7 days, du 7 months, ñu ne 7 years. Déggoo leen ma de, 7 years lañu wax. Te liggéey bu mu moo def nii du liggéey bu ndaw. Ami Jaaju spend na over 2 million dalasi just to, you know, build that maternity ci Brikama. Mu ne emu fa de. Léegi fu mu nekk nii, isi na beneen initiative bi nga xamante ne mooy blood bank initiative. Loolu nag mu nekk loo xamante ne sori na lool ci ñun. Nit tay yëpp ñu ngi dégga maternal mortality because of lack of blood. So lii nag mu nekk loo xamante ne ñu ñëpp suñu waragal la pour ñu ñëpp ñu taxawal ko, ñu support ko ci lii, ndigte life bu moo save xamuñ ko. It could be you, it could be your friend, it could be your sister, it could be a family member. Konte nag ñu ngi ñaax ñëpp ñu jóg ñu support ko ci blood bank initiative bi nga xamante ne isi na ko fan yi, te dinañ def fundraising incha Allah pour ñun ñëpp ñu jàppale ko ci lii. Bu ko defee, society bi lu ñu soxla rek, dinañ ko am incha Allah. Ami Jaaju, man daal laa ko seet, amuñ sa fay. Ñu laa ñaanal lu bari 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 nag, nga yàgga suñ kanam, nga yàgga si askan bi, sa taxawaay bi Yàlla aar la ci bépp fitna ak musiba. Ami Jaaju, yal na nga àgga foo bëgg a àgga. Yow lu baax rek ngay am.
Yàlla ubbi la bunti wërsëg ak bunti taranga yu bari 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 bari, te nga yàgga sa kanami njabooti, incha Allah taala. Ku baax nga, Ami Jaaju ku baax la. Tey suñ ne dañoo wax baaxaayam nag, fi la ñoo nekk de ba suba. Konte nag xanaa ma em fii di kontaan, di la wish happy birthday and many many more happy returns. Love you loads. Bye bye.
Man dama ko bugga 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 be dafa teey, dafa teey. Non, dafa teey.
Noonu la musa mel. Ndeysaan, noonu la musa mel. Am na ñoo xamante ne ñooñu bañ teyee duñ bàyyi. Moom si ñooñu la bokka. Am na ñu nekk suma ginnaaw de, Tima, am na ñu baax de.
Akay nag mooy li ma la wax, ma delluwaat ci rek, sa ndey ko liggéey rek ak sa mbaaxaay. Fii mënuloo fee liggéey dara benn man maa ko liggéeyal suma boppa, déedéet, sa ndey ko liggéey rek, Ami. Ah, kon nag foog naa ne celebrate ba léegi nag doylu wuñ, parce que dama bëggoon ñu toog fii tey ba 12, waaye sona naa léegi, Ami. Close, case close, OBE are over.
Chapter to be closed.
Ñu kontaan trop am la, waaye ba tey rek xëy na am na lu nga xam ne sax fàtte naa la koo laaj oo waxuñ ko. Su fekkee mën nga ko, because dama am special, dama am benn moo des boo xam ne I want you to grab a tissue. Ana Sarr mi doon laajte first lady? First lady man, first lady bi mu ngay ñëw. Benn rek moo des, te benn boobu balaa moo ñëw dama bëgg nga wax li nga xam ne bëgg nga ko wax yëpp, nga wax ko, because benn boobu su ko waxee rek dama bëgg ñu close ko foofu, because foofu la close mun a em, because li mu wax man daf ma dugga. So dama laa ñaan rek, loo bëgg a wax ko léegi, the floor is yours, parce que su benn boobu waxee rek, su waxee ba pare jeex na, tàggatoo rek ngaa mun a def. Waaye indi sa tissue tamit te xam ne benn boobu by force di nga jooy, Ami.
Ay Tima, loo ma def tey nii?
Ah, naa la ne fii tey naa la celebrate de, waaye ni ma laa celebrate in style la. So loo am pour yokk ko rek, yokk ko fii tey. Ñi toog ak ñi toog ñëpp, pare leen, tee leen seen tissue, xam leen ne suma benn bii jógee si suma first lady bi, lim fi wax tey, non, Ami, foog nga jooy. Aca, waxal li nga bëgg a wax.
Ah, metti na de.
Aca.
So waaw, askan ji, maa ngi leen a jërëm, saka suma artiste yi ñi nga xamante ne boot nañ ma, fu ma jóg rek ñu jóg, ñoom Big Si, ñoom Singaate, suma comme li nga wax rek, you know, ñoom Jaliba Kuyateh file. Lii munuma, suma compter rek, suma commencé di compter rek, gis nga maa ngi commencé di confuse. Waaye ñoom Jali Keba Suso, you know, ñooñu ñoo nekk ñi nga xamante ne su ma tegee pot sax dañoo bàyyi everything lu ma def ñu ñëw ci charity events yi. Loolu wone na Gambia fu mu leen toolu. Artistes yi ñëpp nag, saka ñu bokka ñu defar woy bi, ñu ngi defar lifin, woy jigéen yi, maternal ward woy bi ñu ngi ko defar depuis 2000 and foog naa 17 or 18. Ñu ngi defar a very beautiful song, you know, bi nga xamante ne boobu su ma ko dégloo, saa yi suma moto bi, saa yu ma dem liggéey dinaa ko déglu ba ma eega, saa yu ma ñibbisi dinaa ko déglu ba ma ñibbisi. Suma néeg bi suma play music boobu laay déglu. That song motivates me. Maa ngi leen a ñaanal askan bi képp, jigéen yi ñëpp ñi nga xamante ne wasin ngeen, ngeen use suma service. Maa ngi tiba suma xol bi fii ma ñaanal leen, because defal leen ma ko man keena, da ngeen defal seen askan. Yàlla xam na ne lépp lu ma aan ci Dream Party boobu noonu, seen xaalis la ji ngeen ma fay, ma defaral leen liggéey bu set wicc. Waaye mun naa taxaw ma ne 90% of that money went back to serving your community.
Ndeysaan.
Ami Chéri dina sernde, Yàlla sernde na, ñu bari sernde nañ. Du man, yéena ma ko jox pour ma mun koo def. Munoon ngeen ma koo xañ, muneen ngeen maa jox gannaaw, waaye defu leen ko. Ngomte ji ngeen am ci man, askani Gambia bi, yal na leen Yàlla fay.
Yaa rabbana. Yow it yal na la Yàlla fay.
Amiin.
Yal na la Yàlla fay. Nit ku baax nga. Man moom saa yu ma waxee yow rek, man lu ma dee mën a wax rek, dañ dee wax ci respect, ci dal. Saa yu ma waxee yow ma dee kontaan.
Soo buggee dara ci man, mënuma ko, soo ma ko waxee danga dee am Mata, I understand, I understand. Xam nga, ma kontaan. Nga nekk nit koo xam ne ku baax nga, doo dee gantu nit ci dara, doo dee tam xam. Tey gis nga yow, pour celebrate la dafa easy. Man maa mujjee stop callatuma, because xam nga call bi pour nit ñi di def seen audio wala ñu def seen video, it will take all the time. Tey am na lu bari lu ma waroon a mun a wax ci yow, waaye dama ne comme que dañ ko boole ak celebrate, mënoon naa ko def an exclusive interview rek, ñëpp xam sa liggéey jeex. Waaye dama ne foog nit ñi celebrate la, because you're worth celebrating. Te pareeguma de, am na beneen celebration bu ma laay buñ laa parelaat, loolu duñ ko wax. Am na ñu ma ci waxal te dinañ ko def, te boobu dañ ko def in grand style. Mooy Trevor McDonald nu ko daan defee ne this is your life, because Ami, li a ñoom Anna Sarr ñëpp wax fii dëgg la. Yow dañ la war a celebrate bu baax. Ñi ña damel wax na ko, and we will, benn bés dinañ ñëw ñu indi la portfolio of This Is Your Life. Xaw ma ban TV nag in Gambia moo ma allow ma def loolu, waaye 10 nit yi ma ko bëgg a defal ci nga bokka, te lii fii laa ko waxee. Ami Jaaju, dama ne Anna Sarr, yow mi doon laajte First Lady, First Lady ñëw na. Fu First Lady egsi rek, waxtaan bi dafa neex. Ma ne la nag, Big C, call naa ko, unfortunately dafa nekk di liggéey, mënut maa woon a jox a vidéo, waaye mu ne ma wax la happy birthday, mu ngi sa gannaaw, mu ngi laa seet. Marikumba Gomez, xam nga ne papaam moo fi gaañu bu yàggu, tey la papaam am 40 days, moo tax mënut a def lu bari, waaye moom tamit yónnee na fi ngërmandeem ne mu ngi laa seet, mu ngi laa wish happy birthday. Mu ne danga ko jàppale nga ko si lu baree bari, defal nga ko lu baree bari, moom du wax ak ñeneen ak ñeneen daal. So Ami, are you ready for your last message?
Yes.
Lii dafa nekk loo xam ne Ami dama ko dox, lijjante ko, ut ko. Lii dafa laa nekk lu laay surprise, because foguloo ko woon ne dinaa ko lijjante, waaye déglul bu baax. Ami Jaaju, man tey mun naa wax ne I salute you, parce que dañ ne fii ku fi am doole rek am na ku nekk sa gannaaw ku tax nga am doole. Te First Lady laa la wax, First Lady yow su la téyee rek ne la demal, demal. Ami Jaaju, sa First Lady ngoog.
Nte le mu Kadi Jammeh, Ami Bama. Ŋa i kontoŋ, ŋa i jayi, ŋa Ami kontoŋ, ŋa a jayi a niŋ a kafuɲoolu bee. N maŋ moo tu kooma de. A la kafuɲoolu, ŋa meŋ loŋ, ŋa meŋ maŋ loŋ, ŋa i kontoŋ ne, ŋa i kontoŋ ne. Ami wo kay ŋa a jayi i ye, ŋa a jayi i ye, ŋa a jayi i ye, ŋa a jayi i ye de, taariŋ. Ami yaa ye meŋ noo duniyaa kono, n be a fo la duniyaa kono, a niŋ a maŋ ke duniyaa bee. Bari a la baadiŋolu, a barinkundaa, a la baadiŋolu bee, moo wo moo, Ami, ŋa duwaa le a kotoɲolu doroŋ, a la kuwo n ka a kontaani le. Kaatu i si i diŋo soto, a ye beteyaa fo muŋ ne mu. I kafuɲoolu la diŋolu fanaŋ, wolu la ɲiiɲaa, i be a fo la wo le tambita i diŋo ti. Bari i ye ɲoo muta le. Wo kontaanoo wo doroŋ ne, a kotoɲolu, a dokomaa, a binkiɲolu, i ye bee ɲoo muta le ko i baadiŋ farakoolu. Wo le ye a tinna hani wo doroŋ n ka Ami duwaa le, Ala siimaayaa. N na diŋolu bee, n kafuɲoolu la diŋolu bee, ŋa duwaa i la siimaayaa, jaatakendeyaa, aniŋ bala feriŋolu.
Ami Jaaju, ñu ne fii ku fi daanu sa ndey la bu max. Ami, yow First Lady, man suñ First Lady moo wax. Fii ku fi wax, fii kenn mën a tutee teg wax si kaw lii. Ami Jaaju, lii bi ma defee journey bii pour indi la fii, bii su ma ko amutoon duma play benn. Te kama yóoni dama ko ko wax. Ma ne ko yi ñëw yëpp dafa am boo xam ne bu ma ko amut rek duma ko play. Ami Jaaju, doxal dox bi num la neexee. Te yaay gërëm na la, sa yaay ñaanal na la. Wax naa la ne indiwuma la fi tey pour jooy de, tey jooyuloo yow kenn, ñun ñëpp a jooyandoor ak yow. Lii tey yow soo ko amutoon rek damaa ne interview bi du doy. Try nañ ko, ñu delete, try nañ, def nañ lu nekka, audio bi bañ a egsi. Waaye gis nga last minute bi, Mu egsi, te dama waxoon ne su egsi wut du ma play benn audio, te dama ko planoon. Kon Ami Jaaju, sa yaay ñaanal na la, sa yaay ñaanal na la, ma ngi laa ñaanal Ami Jaaju. Ñi nekk fii yëpp tey ñu ngi laa ñaanal. Li nga mun, billahi, yal na la Yàlla yokka kàttan bi, yokka la doole bi. Waxuma ne sa benn jigéen munu ko, waaye sa morom it bariwut. Jaaju, ñu ngi laa ñaanal happy birthday. Audio sa yaay bi nag mooy suma present from man to yow ak ñëpp a ñuy seetaan.
Thank you so much. Thank you so much. She's my hero. She's my everything.
Ndeysaan. Ndeysaan. Bul jooy. Bul jooy. Lay bul jooy, Ami. Bul jooy. Aca, waxal nag ci sa yaay tuuti. Nga def sa last wax tàggatoo, ndeysaan. Bëgguma laa woon a jooyloo. Bëgguma laa woon a jooyloo. Ndeysaan.
Jigéen ju ñeme coono, jigéen ju ñeme pain, jigéen ju dem through hell, waaye still remain standing. You know, lum daj bari na, lum daj metti na. Waaye alhamdulillah, lii laa ñaanoon Yàlla rek, Yàlla may ma ko. Wan naa ne Yàlla ne na ma ko fi bàyyi rek ba si kanam, na mu gis, you know, ma defal ko lu ma mun rek, parce que awma dara, Yàlla rek a am. Waaye suma yaay is everything. Ñëpp xam nañ ne, even si biir kër gi xam nañ ne ku ma bëgg a am rek, foog nga téye suma yaay. Boo téye suma yaay rek, you have everything, you know. Ma wax la benn story. Suma kër gi soo fa demee, dinga fa fekka soose, dinga fa fekka pël, dinga fa fekka joolaa. Xeet yu nekk suma kër, xal nañoo sakan. Mu am suma benn caameñ bi nga xamante ne dafa ñëw pour liggéeyal ma suma kër gi. Xam nga, mu am seet, mu ne ma ne maa ngi samp suma biir kër gi. Suma seet bi maa ngi ko sampal néegam bi. So dama bëggoon pour mu ñëw luwaasal seen boor fii, because nu ma gisee seen kër gi, unity bu fi nekka dafa doy, dafa toog si suma xol. So dama bëggoon mu jege family bu mel ni ñi nga xamante ne at least man suma fi nekkoon muy am fu moo dem waxtaanee. Ma xool ko, ma ne ko diw, ma ne ko ne naam, ma ne ko bàyyi Abdoulaye mu dem si suma néeg bi, indi sa jabar mu ñëw dëkka si biir kër gi. Mu ñëw mu dëkka si biir kër gi. Moom tam léegi mu ngi waaj 6 years. Mata, within 12 months dafa sampa këram, mu ne jabaram na toxu. Ma ne ko sa jabar du fi dem fenn.
Ndeysaan.
Xam nga li tax? Pël la, bokkuñ dara, waaye dafa mel ni benn biir lañ bokka. Jabar ji dafa ñëw téye suma yaay, téye suma yaay ba nga xamante ne suma yaay ba saa si Yàlla te musu maa wax lu ñaaw si xale bu jigéen boobu noonu. Ma teg si suma tànka nag, ma ne ko ne fii doo fi génna. Dem na ba taxawal ay bési muuram. Ma ne ko ne fii am na benn bés, ma ne ko Omar, ma ne ko naam, mu ne ma naam, ma ne ko lu ma bëgg nga understand, ma ne ko ne Omar, ma ne ko ne bi nga ñëwee suma life bi yaa ngi mel ni brother bu ma bokkal ndey ak baay. Ma ne ko ne family am baa nga noonu, Pël lay, doomam yi dégguñ dara lu dul Joola suñ biir kër gi, taawam bi man la ko tuddee. Mu neex loolu, waaye téye comme nu ma buggee suma yaay, comme level boobu noonu laa la wax, because dafa ñëw pour stay for a short period, waaye because téye bu jabaram téye suma yaay, ba suma yaay di ko jërëm, di ko taga, musut maa wax lu ñaaw si xale boobu noonu, xale bu jigéen bi, jabari Omar bi. Mu tax nag ba saa si Yàlla tey maa ngi teg suma tànka bi, ma ne xale bu jigéen boobu du génn suma kër gi. Omar def na lu nekka, samp na néeg bi ba nekk mu nga noonu. Foog naa su doon lu war a ràpp la comme piis, néeg bi ràpp na fi mu nekk nii. Maa ngi si teg suma tànka bi. Comme dama laa wax suma yaay fu ma toolu rek. I can take a bullet for that woman. That's because she took so many bullets for me.
Yeah.
Pour ma mun a survive. Waaye alhamdulillah, you know, bés bu mu demee Maaka bi ñëw, dafa dem ñëw, mu ne ma Joojo, ma ne ko naam. Mu ne ma ne fi mu nekk nii, defal nga ma lépp, tey sax su ma dee sa baax na.
Yal na Yàlla def fanam guddal.
Waaw, amiin rabbi. Waaye jigéen ci struggle. Xam nga, maa ngi xool nii di wax ak yow, maa ngi imagine di ko seet nii, ma di ko xool nii muy egg si garab yi di wàcca pour dundal njaboot, di ko egg si nete yi muy wàcca, muy egg ci kawi truck, truck bu mag, sarse maalo ak sukur ba ca kaw, ay sukur, ay diwlin. Ñuy toog nii di taal safara ci biti di xaar truck yooyu noonu yuy dem xaaji guddi. Truck yooyu noonu duñ dee dem during the day de, xaaji guddi lañ dee dem ci dex bi, taal mata si time yi lifin seeda, di xaar truck yi bu romba ñu paas, bu ñëw romba, bu taxaw. Léegi-léegi driver yi bàyyi ko mu dugga ci, egg ci kaw, ci kanam. Léegi-léegi kanam place du am, xëj na ku fa nekk mënut a wàcca for some reason, dina egg ci kaw, ci kawi maalo yi ci kaw, boy si dimbale ko mu egg ci kaw, toog fa xaaji guddi boobu noonu pour dem rek mun a jaay, mun a ñëw dundal njaboot, mun maa fayal. Xam nga ne.
Ndeysaan. Kooku xam naa ne li nga bëgg a wax mooy xam nga mënoo koo fay.
parce que yaay boobu Mënuma koo fay, waaw, dëgga, mënuma fay suma yaay, suma yaay fayam aw ma ko. Aw ma ko.
Parce que Anna Sarr dama ko bëgg a block. Mu ne waterproof eyelashes la sol.
Wallaay, wallaay.
Xam nga Ami, lu ma naxari mooy light bi nekkut sa kaw, nit ñi xamuñ ne yaa ma gën a jooy. Man light bi dama xonxa, dama xonxa, lu ma jooy mu feeñ. Su ma jooy dama block sama vidéo bi, lii duma ko nanguwaat. Waaye jërëjëf Ami Jaaju, celebrate naa la, kontaan naa, sant naa la, gërëm naa la. Ndeysaan, waaj nañ interview bi many years, 2 years.
Billahi.
Mënut a happen. Mënut a happen.
Moo tax ma ne interview bu ma ñëwal rek dama ko dee wane déedéet. Ci ma daal moo ma bëgg a interview. I cannot take any interview before boobu noonu. Wax dëgg neex Yàlla. I just wanted to honor my words because definitely after GNF bi, yow yaa ma njëkk a approach, xam nga, you know, te ma jox la suma words yi, and I had to stick to that. And I'm glad we're here and we've done it, you know, and I'm so appreciative. Yow tamit yal na la Yàlla fay, because jigéen nga, munoon ngaa toog naan waaw, mu ngi def defam, may def suma def, xam nga, you know, waaye xam nga yaa ngi am sa ay njaboot, xam nga, di daan sa doole, xam nga, yaa ngi bàyyi sa njaboot yi right now ñu ngi la soxla, you know, they wanted a cuddle to go to bed, you needed to put them to bed, but you left that behind to just come and support and empower another woman. Yal na la Yàlla empower yow tamit. Yal na la Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaye pour wax la dëgga, sa yaru moo la ko may. Ndax mag naa la, ndax mag nga ma, loolu man xaw ma sax, waaye sa yaru moo la ko may. Xam nga lu tax? Comme ni ma la ko waxee, 2 years ago lañ waroon def lii. Munta nekka. Soo ma ñàkkee woon kersa duma dellusiwaat, parce que am na ñu nga xam ne waroon naa leen a interview. Dama patient nag. Su ma demee si nit ne dama la bëgg a interview, nga jox ma excuse, dama ko dee understand. Dama dee ñëw di ñëw di ñëw, duma dee gaaw a ne déedéet. Képp ku ma indi suma plateforme bi, wallahi, xëy na am na a process, journey la. Waaye duma dee gaaw a lifin, because soo ma ñàkkee woon kersa, ama naa duma ñëwaat.
Dëgg la.
Duma, Yàlla duñu indi fii tey. Waaye dama xam ne tamit de, you have a story to tell. Dama fàttaliku 2 years ago, sa yaay dafa senoon boobu tamit audio. Audio boobu téléphone a réer moo tax mu réer ma. Ami, Ne man dama bëgg a suma yaay, so su ma gisee ku bëgg a yaayam rek, foog ma dem si ba jeex.
Dëgg la.
Lii su ma ko amutoon ci yow, wallahi duma kontaan. Su eboon nga jël any interview, man dama xam ne suma moment dafaa ñëw. Su eboon mu nekkaat the same interview, foo ko mën a def, waaye man foog ma am Elite Media. So maa ngi laa santa, di la gërëm, di la wax ne nit ku baax nga, ni nga mel bu ko mus a wecci, te góoma nga wecci waat, parce que léegi dem nga be léegi dama ne successful nga. You have come a long way, but you are a very successful young woman. Te su la neexoon li nga def nii doo ko def. Fi nga dugal sa xaalis bi, yaa moom sa xaalis. So bu ma la déggee sax nga ne xaalis si Dream Party, na nit ñi xam ne danga ko jëlaat nga dugal ko. Yaa moom sa xaalis, yaa ko liggéey, bu la neexee doo ko fa liggéey. Ni ooyuloo kenn pour dugal fa 90%. Sa mbaaxaay moo la ko defal, sa yaay moo la ko defal, Ami Jaaju. Kon nag Man maa la war a gërëm, sant la bu baax a baax, nga ñëw ba suma plateforme, nga toog fi wax sa wax yu rafet yii, ba tax sax suma xarit bi Anna Sarr ñëw toog fii depuis starting to ending. Non, Ami, yow Yàlla laa fay. Anna, nañ juboo gannaaw ay jaama, nañ juboo. Anna, suma xarit bi, Anna nga. Jërëjëf, Ami.
Kon bu baax la.
Ma bàyyi la nga tàggatoo, ma bàyyi la nga tàggatoo, te ñu tàggatoo ak gars yi.
Seetaankat yi tamit, seetaankat yi ñëpp ñuy seetaan, ñu toog di déglu, bàyyi seen soxla yi ba pare nag. Facebook bi moom, non, non, borom Facebook bi sax tey moom, tey munalut ma tus.
Nga Facebook bi wàcce nga ko tey.
Munalut ma tus, bilahi. Non, xam nga la, dama dem, dama start, ma ne xaaral ma start di dellu back to, xam nga, you know, di commental nit ñi. Mata ma commencé di commencé di commencé di respond. Hey, may gis affaire bi di tal, ma ne suma bopp ne woyaa yooyu, te ma start di confuse. Ma ne, no, this love is too much. I just can't handle this one, you know. So kon tamit ñaa ngi call ci suuf, ndeysaan. Aji Kumba Dafe, hey, mu ne suma family nañ dem si bitikam bi si Monday bi, lu leen neex ñu tànn foofu noonu. Mu ne ma ne ama ku la neex tànnal ci bitik bi, Ami, yónnee fa jabari Abdoulaye, na dem mu tànn amaan bu la neex. Ah, loolu mooy sa present. Billahi wallahi tallahi, si bëccëg bii la ma call, Aji Kumba Dafe.
Ma ne xam na ne su yónnee Abdoulaye, Abdoulaye dafa tànn dara. Lu tax wut ne man ma ñëw tànnali la? Kon keroog bitik ba jeex de, xaaf bitik bi laay jël. Wax nga ñu ak keneen, ñeneen ñu baax, Aji Kumba ak Aji Ndey Dafe. Ah, ñu ngi leen ay nuyu.
Xam nga leen dama teg téléphone, ma ne kii nit la, kii su ma enoo truck nag, dem taxaw nag di enu nag. Ah.
Yooni ma rek, Ami, yooni ma. Jërëjëf, jërëjëf.
Mu ne ma ne tànnal, mu ne ma ne lu la neex tànnal, bu la defee, bu la neexee sax defal vidéo ñu tànnal la lu la neex. Ma ne ko ne waaye sis, loolu garaaw ne de. Mu ne ma ne non, maa ko tiba suma xol bi.
Yooni ma, yooni ma, ma dem live, nga xam ne kenn du ma mën a stop, dama live, àddina seetaan ko, may jël bagage yi di yóbbu. Yooni ma.
Waaw, baax na, naa la fa yónnee Mata, yow gëm naa ne di nga def lu war.
Kon nga tàggatoo, Ami, su ko defee nag ñu daal di dig gaa ñu dajee ëllëg, incha Allah. Tàggatoo. Ndeysaan, gis nga network bi, su la neexee nga em fii. Man li ma bëgg ci Ami Jaaju am naa ko. Africell, su la neexee na yëpp em fii daal, fu mu em neex na fi mu nekk nii. Yéen mi seetaan yëpp, maa ngi leen ay gërëm, di leen sant bu baax a baax si seen beautiful words yi ngeen xam ne tey dañ ñëw fii celebrate suñu sister bii di Ami Jaaju. Mu nekk nit ko jigéen joo xam ne jigéen ju mut góor, ndeysaan. Moom nekk na koo xam ne doone dafa independent sax rek MC. Danga naan ne li mun nañ nangu rek, ñu bari munuñ ko. Olof Njaay ko wax, mu ne bu la nit sut, boo gisatee ku la sut rek, danga naan ko ne njool mi. Te wax dëgg, am na loo xam ne bu ko Yàlla mayee nit rek, danga ko koy bàyyee. Lim mun, waxuma ne ñu bari mun nañ ko, ma delluwaat si, waaye maasam it jafe na. Kon nag, Ami njool na njool bi nga xam ne fu ñu ko séen rek nañ ko ne ko njool mi. Mooy rek gis ngeen fi yaayam, xaw ma li mu wax ci soose, dégguma, waaye man óor na ma peg ne lim fi ñaanal doomam bi. Kon Ami, yow dama ne doxal dox bi rek, yow demal rek. Yow sa yaay ñaanal na la, askan bi ñaanal na la, parce que man léegi-léegi dama dee wax loo xam ne soo amee sa ay mbokk yi sax ñaanaluñ la wala kenn ñaanal la, sa yaay bu la ñaanalee rek, ba pare nga am nit ñi ci Facebook bi di la ñaanal saa su ne, parce que li nga def nii askan bi ñëpp nga ko defal, defal loo ko sa bopp rek te bàyyi Ami, ñëpp nga ko defal, nit ñi nga ko defal. Kon nag nit ñi di la ñaanal nii rek, di nga xam ne lii is not fake. Ku nekkaan laa ñaanal, sa liggéey bu baax la, kon continuer ko, bu la dara stop, continuer ko. Gis nga fi xaalis bi dee jógee sax pour ñëw pour nga dimbale nit ñi, doo dee xam sax fu mu dee jógee, Ami. Yàlla daf ko dee indi from, doo dee xam, dañ dee indi sa initiative rek, Yàlla def mu wook. Kon nag ñu ngi laa ñaanal, jërëjëf. Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo, su ko defee rek ñun tamit nag ñu close nag, emale ko fii, ndax jooy yi jeex, parce que Ami, du ma nangu nga delloowaat ci jooy yi. Man suma eyelashes yii Anna Sarr di wax ne waterproof la. Ah, dëgg la, gëm naa ko, parce que maa ngi nii laal ko te demut.
Waaye noonu la, ñu ngi tàggatoo nag. May ñaan askan ji, ñëw leen ngeen bokk si new initiative bii nii, maternal blood bank bi. Ñu ngi ko ñëw commencé di ko launch nag Gambia on the 24th, waaye that would not be the last launch bi. Dinañ ko launch si Gambia bi, you know, in the six
Li Ami di wax dafa am solo. Ñu may ko rek network bi ñëwaat mu wax ko, parce que lu neex la, bugga naa nit ñi dégg ko. Ami, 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 yaa ñoo dégga? Dégguñ la de, dégguñ la. Anna Sarr, aha kay. Send ma ko, yaa ngi amee suma number, di same number, musuta réer. Send ma project boobu, loolu dinaa ci dox, ci lay dox man. Ami, waaw, am li nga doon di wax dafa important. Delluwaat si, yaa ngi doon wax si blood bank bi, dellu si, dafa important.
Moo tax dafa on the 24th la ñoo launch, first launch bi. Boobu ñu ngi ko def fële Arch 22 on the 24th of October. Mu ngi tombé on Saturday. So ñu ngi ñaan askan ji, bugga nañoo liggéey ku nekka, you know, suñ initiative bi, ba pare proposal bi nuñ ko defaree bàyyi wuñ ko. Wax naa ba wax Anna Sarr keroog, ma ne ko ne soxla na ñëpp, ba liir bu juddoo tey sax dañ ko soxla ci biir pour mun a meek lii mu dox. So ñu ngi oote askan ji, association si, charity organisation si, mayor yi, mayoress bi, suñ first lady bi, ku nekka, you know, because ñun as organisation bi, charity boo xamante ne la, is not politically influenced at all. Man, one, I am not into politics, dot, full stop, you know. So charity bi mu ngi bugga, ñun dañ taxaw taxawaay bi nga xamante ne pare nañoo liggéey ak ku nekka, te bugga nañ every government bu ñëw ak politician yi ñu nekk di liggéey dëkk bi, we want to work with them to bring a difference to that society. So ñu ngi ñaan askan ji, képp koo xamante ne Gambien nga, non Gambien, te nga bugg a jàppale Gambien mu dem si kanam, soxla nañ la, ñu ngi laa oote ci biir, na nga ñëw nga uyu si ñu, ñu mun a save suñ sister si ak suñ babies yi nga xamante ne ñooñu ñooy nekk ay président, nekk ay ministre, nekk ay, you know, teachers, nekk ay, you know, ñi nga xamante ne daal ñoom ñoo war a jël dëkk bi yóbbu ko to the next level, you know, si the next generation bi. So ñu ngi leen a ñaan, ñu ngi leen a ñaan, jéem si leen ñu support. Support moom nekkut financially only, you know, te moral support is needed, emotional support sax is needed in anything that you do, you know. So emotional support is not even just ne so xam nga soo amee naxar la, you know, mun nga ko need at any time pour mu keep la going, you know. So ñu ngi need financial support, emotional support, xam nga, anything loo mun a contribute rek, we open our arms pour nga dugga si, nga mun a rotal loo mun a rotal rek pour mu mun a yóbbu affaire bi ci level. So the initiative is, suñ intention bi mooy, Gambia dañ am six regions, you know, si, you know, yuñ target right now. Six regions yooyu noonu, ñu ngi target pour am a blood bank service in each region. Right now ñu ngi am mobile phones all set yi nga xamante ne those mobile phones would be, you know, dina nekk si comme region bu nekk dina am seen own mobile phone. So mobile phone boobu noonu, yow saa yoo yaa ngi area boobu noonu nga xam ne you are well and, you know, willing to donate, bul hesitate, you know, because donate
Waaw, Ami, fo naa breakaat nga foofu de. Break nga foofu noonu, Ami. Oh.
Donation tamit blood, yaa ngi maa dégg?
Waaw, ñëwaat na, waaw. Waaw.
Waaw, lu may wax mooy ñu ngi ñaan askan ji ñu open up to donating blood. Nañ open up to donating blood. Xam naa some people are scared.
Waaw. Yooyu. Jërëjëf Anna, maa ngi la send number foofu noonu, Gambian WhatsApp number, mun ngaa lifin soo ma sendee hi foofu rek. Waaw, o yaa ngi amee suma beneen private number bi, fanaa bugguma koo wax fii nii, because soo ma sendee hi fële rek naa la send suma private number bi si bii, dégg nga? Jërëjëf. Ami, Ami ngi doon wax lu am solo foofu noonu, waaye foog naa ne waxtaan bi nag ñëw na to an end. Am nga lu neex du doy, waaye foog naa fii lañ koy dagg ba beneen yoon. Ay man, ay waay, wax leen ma ma bàyyi live fi 3 hours. Man sonn naa ci live fi 3 hours, waaye ñi ko jar rek a tax may dee toog di wax live fi 3 hours. Dama try ma start di def leen live fi 30 minutes.
Waaye xam nga Gambien bi mun loo koo live 30 minutes, kon nit ñi duñ xam. Waaw, Ami ñëw nga. Ami, rapobal, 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 Ami, Ami, rapobal.
Léegi lu ma wax mooy suma birthday present bi si askan bi, lu ma soxla mooy jéena si leen ngeen ñëw support initiative bi on the 24th. From the 24th dinañ set out another date to go to another region, te region bi dafa continuer.
Inshallah.
Ñu ngi ñaan xale yi nga xamante ne yéen a ngi ok, lifin youth si, jéena si leen si bés bi ngeen donate blood, askan bi nañ
Si gàttal daal, Ami lim leen wax ne génn si leen ngeen donate blood. Youth si bu leen ragal, mag yi bu leen ragal, génn si leen ngeen donate blood. Waaw.
Te tamit, you know, ñu ngi ñaan askan ji, because lii project la boo xamante ne project bu mag la. Mooy dem njëriñ kenn xamu ko. Loo ci mun daal defal. Waaw, loo ci mun daal defal. Ñu ngi ñaan na ñëpp booloo, na ñëpp seen loxo yi, na loxo yi.
Jërëjëf. Ah kay. Jërëjëf, breakati na. Waaw nag, fii laa koy dagga.
Daje daal.
Waaw, jërëjëf. Ma ne, déglul, gars yi ñu ne dama koy dagga. Su ma ne dama koy dagga, da nga war a wax doo ko dagga, dama koy dagga. Dama koy dagga.
Doo ko dagga. Doo ko dagga. Lii neex na torop, Fatoumata, doo ko dagga.
Déedéet, man ak yow dañ war a génne album. Ñun ñoo tane maa ñi ña. Nañ génne album. Dama ne, Ami Jaaju, dama koy dagga. Internet ba, internet ba, wéet naa ci suma woy bi. Man lii war na maa dal yéen yaa mu fay. Dama ne dama koy dagga. Waaw, anyway, gaa ñi jërëjëf jëf yéen mi seetaan, jërëjëf jëf ngeen togg waxtu bi di seetaan lii nii. Appreciate nañ ko torop. Ami, Ami, nañ jóg fii. Ami, sonn naa, demal nga enjoy ak sa famille bi, sa doom yaa ngi ñëw, demal nga party ji, fii la mun a em. Jërëjëf jëf.
Thank you so much, Fatima. Wassalam. Thank you so much, sister.
Thank you so much. Gaa ñi, dig naa leen daje fii.
Time bi appreciate naa ko. Thank you, dear.
Amul benn I will do it again.
problème. Thank you.
I will do it again and then again. Gisuloo, am na benn kuma aala saa di indil ay 4 hours laa nekk, xam naa xaw ma koo kan la.
Xanaa di
Waaw, ëllëg dig naa leen daje. Ëllëg ñaari programme lañ am fii ëllëg. Biñ dee war a def ajuma, the open line, mënuñ ko woon a def ajuma bi because of xawma xadara ak yooyu noonu. So léegi dañ ko def on Sunday. Ëllëg dinañ ñëw fii nii, dinaa leen keep posted. Dinañ ñëw boori Sweden fii 5 la, England 4, Gambia 3. Man, Ibrahima Niass ak Anti Ngoon ñu indil leen beneen programme waxtaan ci li nga xam ne la ñu ooyee envy. Waaye nekkut ci biir néegi sëy comme wujje, déedéet, envy rek, comme nit ak envy rek. Ba pare gannaaw loolu dinañ am ci guddi si ñu indi leen, fii dafa neex ëllëg nag. Soo leen buggee dégga Big Faa, ñëw leen fii ëllëg, Big Faa la ak yéen ci guddi, moom lañ leen amal ëllëg ci guddi. Kon jërëjëf jëf, dig naa leen dajee comme ni ma leen ko waxee rek, wasalaam.
Waaw.
Ëllëg dañ laa celebrate, Big Faa la, Big Faa la ñoo indi.
Mu ngi ne.
Waaw, waaw.
Mu ngi ne. He's adorable. He's adorable. He Makes me laugh and I enjoy his
Waaw, waaw.
Sponsor a Gambian girl through SAG Foundation. We are placing girls on the path to success through education. Our aim is to realize a Gambia where every girl is given equal access to education to reach their full potential. This is how we do it through our model of affecting generational systematic change. This is Ami. She is not in school, an underprivileged girl excluded from school due to lack of financial support. The SAG Foundation enrolled her into school, and she is equipped with all the essential resources to have a quality education. Ami is now making a difference in her community. Ami is now contributing towards the generational systematic change. Education changes everything for a girl.